Mooy sunu gaal te junne jësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive. Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk seen tur ak seen sant, naan leen que c'est toujours un réel plaisir de vous retrouver dans votre émission favorite bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Nii lay demee chaque samedi après-midi. Dinañ fexe ànd ak yéen seen kër, jox leen li nga xamante ne moom la ñu duppee rek de bon moment, comme ni ñu koy waxee, ndax li jóge ci sunu xol nañuy jéem rek jox leen ko yéen. Te yàgg naa dégg ne lu jóge ci biir xol day tàbbi ci xol, ba tax na lépp luñ fi def daal, xamal ni yéen yéen a ko moom. Nos fidèles et chers téléspectateurs, rawatina aussi nos internautes qui nous suivent via nos plateformes. Ba tax na képp koo xamante ne dugg nga IGFM en direct, mun nga ñu seetaan, SSP naka noonu, waaye aussi mun nga taper TFM YouTube wala sax Facebook. Incha Allah, il sera possible de nous regarder en direct ba pare yónnee li nga xamante ne moom moo di seen ay messages, parce que ni ma leen di ko waxee tout le temps, la Télévision Futurs Médias, c'est une émission, c'est une télé boo xamante ne tout se passe via le net et ce sont des émissions interactives. Ba tax na mun ngeen réagir à tout moment. Incha Allah, ñu fas yéene pello en direct. Di leen di fàttali tamit, comme ni ngeen ko gisee, mbokku téléspectateurs yi, Aigle d'Or, nee naa leen une toute nouvelle société buy soog a juddu, waaye tubaar fakàlla, macha Allah, ñoom ñooy ñi nga xamante ne dañuy fexe indi taaru der ci li nga xamante ne moom moo di Sénégal. Ba tax na cette société, elle a été créée pour yéen, yéen ñi safoo li nga xamante ne moom moo di le consommer local. Lépp lu jëm ci sac, lépp lu jëm ci dàll, lépp lu jëm ci sacoche wala ay matériels yoo xamante ne c'est fait en cuir mais authentique et original, macha Allah, mun nga dem ci rue Moussé Diop, boutique baa ngi fa. Te comme niñ ko waxee woon, on est au mois de décembre, mois festif, mois boo xamante ne dañuy joxe ay teranga. Ba tax na incha Allah, les 1000 premiers ñi nga xamante ne ñoom ñoo nar a jënd ay bagages, incha Allah, ku ci nekk danañ defanteeg yéen baax baax. Xam naa looloo tax sama nawle bii di dërëm moom teel a dem jëndi ay yëfam, ndax bëgg na amaat buuñaa, amaat ci li nga xamante ne moom moo di saak yeeg dàll yi, sacoche yi, ak ñoo xamante ne ñi nekk seen kër, parce que nee naa leen ñoom dañuy jaay pour mag, pour ndaw, pour papa, pour yaay, pour doom. Toute la famille peut avoir ces belles paires de chaussures fële ca Aigle d'Or. Maa ngi lay nuyu, doomu ndey, naan Mbégte la saa su ne ànd ak yow ci plateau bi, rawatina émission Seetu bi, surtout les samedis.
Maa ngi lay fay. Jaw Faraba Jaw xoor, maa ngi lay fay, am mbégte, kontaan te jàkkaarloog Sénégal gépp, di wax ni nag niñ ko daan defee saa su ne rek, noonu lañ koy defee. Di nuyu kilifa aada, kilifa diine ak sunu kilifay kër gi. Poussière bi bari na lool. Moo waral soj bi. Waaye maa ngi jéggalu ci baat bu naqari bi. Te xam ne su ma sañoon, saa yi ma toogee fii, baat bi day neex. Ma leen di béggee, di wax ni maa ngi nuyu kilifa aada, kilifa sunu kër gi, kaw ba suuf. Di nuyu tamit ñi nga xamante ni, tubaarkàlla, macha Allah, ñu ci kër yi. Yi nga xamante ni ci prison yi. Nga xam ni nattu tooñ yóbbu leen fa.
Wallaay wallaay.
Nattu la lu Yàlla bind seen jëla. Yàlla na leen Yàlla jóge leen foofu ba ñu dellu ci seen activité.
Amiin.
Dem ci hôpitaux yi, ndax xam na ni instant bi ñu bari seen yaram dafa nege nege.
Dëgg la.
Di leen ñaanal wér ak jàmm ak salaam ba ñu dellu si waat ci. Di nuyu Sénégal gépp, comme ni ma ko daan defee saa su ne. Jaw farama jaw xoor, fay naa la. Di nuyu sama mag ji Fatou Gueye, borom Liberté 1, maa ngi ñëw léegi. Borom CMC, maa ngi ñëw léegi ci yow. Fa laa jógee léegi. Fa laa añee ba suur, yaa fa nii.
Macha Allah, sañse bi yaa dina tubaar fakàlla comme ni nga koy waxee. Kon moom itam ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Kon mbokk téléspectateurs yi, xam ngeen ni nii lay demee, waaye jàpp ngeen ni exactement li nga xamante ne moom moo di le grand bal, mu nekk événement boo xamante ne nee naa leen c'est devenu incontournable ci fii ci sunu réew ci Sénégal, rawatina nag ci calendrier événementiel. Ba tax na incha Allah le 3 janvier, donc les dates sont lancées. Juste pour rappel, balaa ma leen di wax fan la ticket yi amee rek, dama leen di woon rapidement naka ngeen di def ba yónnee seen ay vidéo ci li nga xamante ne nag moom moo di sunu ay plateforme, parce que wax naa leen saa yu ñuy def benn événement, macha Allah, dañuy def noo xamante ne que yéen ñëpp da ngeen di ci gis seen bopp. Ba tax na avec li nga xamante ne moom moo di sunu service, lépp lu jëm ci wàllu digital, ñoom mag yi et tout ça, donc ñoom indil nañ ñu lenn loo xamante ne macha Allah, dama leen di ko woon en direct. Haj Malick, xam naa boo leen ma toppee rek di ngeen ma gis. Donc boo leen demee ci li nga xamante ne moom moo di seen snap, incha Allah di ngeen mën a def benn snap boo xamante ne da ngeen di ko def, et puis mun ngeen def benn slogan wala mun ngeen wax lu leen neex, mun ngeen wax naka ngeen di préparer li nga xamante ne moom moo di événement grand bal bi. Bu fekkee ni boutique nga yor, lu mu ci munti doon, incha Allah dinañ leen dugal ci li nga xamante ne moom moo di sunu journal grand bal. Et incha Allah lépp loo xamante ne lu jëm ci visibilité di ngeen ko gis. Le temps que ñuy dem xooli BA bi, bu ñu ñëwee rapidement ma wan leen naka ngeen di def pour dugg ci li nga xamante ne moom la ñu créé ci lu bees, afin que vous soyez in et prêts pour ce grand événement qui est le grand bal, qui est tant attendu par les Sénégalais. Ñu dem xool BA bi ñëwaat.
Le Grand Bal revient pour son rendez-vous annuel le 3 janvier 2026 à Dakar Arena de Diamniadio avec Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar. Ils l'ont fait, vous avez adoré et depuis ce jour, c'est devenu l'ultime attente de tout un peuple. Ana ñu ko fekkewul woon ren moom bu leen fa kenn jiitu, ndaxte Youssou Ndour et le Super Étoile dinañ fa def lu fa kenn musula def. Xew bi ñëpp doon xaar egsi na ce 3 janvier. Ñu teel a dem, teel a yegg, teel a jël suñuy disposition, ndaxte Dakar Arena dina xumb, dina yëngu te dina neex. Vous l'avez demandé, le moment est arrivé. Le 3 janvier, c'est le seul rendez-vous de l'année au Sénégal et ça, tout le monde le sait. Un événement multidimensionnel, un événement presque irréel. Ce 3 janvier à Dakar Arena, Youssou Ndour nee na dina fa xaar ñaar. Kon ñu teel a wuti suñu ticket pour mun a am ci place yu baax yi, jàkkaarloo ak la légende vivante, l'icône de la musique sénégalaise, Youssou Ndour et le Super Étoile.
Amul sa waay dafa amul ay jaw.
Prix d'entrée 10 000 francs, 20 000 francs, VIP 30 000 francs, Very VIP 50 000 francs. Pour vos réservations, appelez au 76 673 20 20, 77 627 41 41, 33 869 91 83 ou allez directement sur le site www.teoticket.com ou scannez le QR code sur l'écran. Le Grand Bal à Dakar Arena ce samedi 3 janvier 2026 avec Youssou Ndour et le Super Étoile. Mooy événement bu njëkk ci 2026, événement national, événement niveau.
Yes, sir. Il n'y a pas de parole, le rendez-vous est donné, il faut l'assumer.
En tout cas,
Ah, Papa Ndiaye yoo Ndéné.
Le rendez-vous est lancé, il faut l'assumer. Ki ko assumé moom ba leer ni wan ne ni moom moo ko assumé, àddina yëpp di ko xam, moom moo di dërëm yaay. Ba pare da nga teel a wane sax sañse yi nga xamante ne mun nañ ko fa sol ca grand bal ba.
Waaw, da ngay teg sa chemise bu ne mu teg sa baalaal, takk say daal.
Aussi teg sa ay basket, basket yi am na ci solo.
parce que Daaw ñu fa indi woon càpp ba ñu ñibbi ku ci nekk.
Ay waay, laaj ma man mii jaw.
Moo tax ma teel a wane tendance bi.
Macha Allah.
Pour xale yi daw gaaw ci boutique yi songule. Ah, waaye nag li ma ci gën a neex mooy billet 10 000 yëpp jeex na.
Fii ci Cosaan.
Fii ci Cosaan. Billet 10 000 jeex na ndax tonton Jean. Ah, tubarkalla, macha Allah, ku ne xam na ko ci njàmbaarteem. Ci li nga xamante ne mooy bis yu demee nii.
Nee naa Moom benn bés rek ko ñor.
Youssou Ndour woote. Benn bis bi doo nga ko ñor. Bu 20 000 moo des. 30 000 ak 50 000 pour VIP. Te lu ne fàngit kenn du ko jeex, te réew mi. Waaxu gileem na xajul ci pantere. Te signal kenn du ko rëkk. Sénégal ki woote day sunu père national. Di koo xamante ne bu wootee kenn waru ko tànqam, ndax lépp lu mu fa rusale ci jaam Yàlla yi la koy bokkal. Muy Youssou maa jigéen. Di ko ñaanal gudd fan. Man de fu ma toll, man Guèye, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak ku ma xam. Ndax koo xamante ni ba ñu nekkee xale ba léegi.
Wallahi.
Dañ daan dajale pour dem Grand Bal.
Wallahi.
Man benn ci man le 25 musuma ko raté.
Wala ci stade ba.
Ci stade Demba Diop. Dama daan doxee Parcelle ba Demba Diop. Parce que su may ñëw dinaa am paas, dinaa am ñu ma àndal. Su may ñibbi xaalis bi day damay dox ba Parcelle. Comme Ndour Waly Mbergane, ñun ay fans lañ ba pare. Doog a nekk ay employé.
Wallaay.
Comme Yàlla na sa bis bi Yàlla tegal la ci loxo.
Amiin.
Yàlla tegal la ci, sàmm la, làq la fu yàq eggul. Lii laa la waxal. Na gars yi daw si nag ci billet yi ci des moom.
Macha Allah, comme ni ngeen ko déggee rek, moom itamit nee naa leen saa yu génnee gën, et je pense que ces temps-ci boo duggee ci lépp li nga xamante ne moom moo di internet bi, tu vois les sorties de grand Youssou Ndour. Saa yu génnee rek, macha Allah, dëkk bi yëngu. Donc il restait une fierté pour la nation sénégalaise, waaye rawatina ñun ñi nga xamante ne ñoo koy liggéeyam. Pour rappel, képp koo xamante ne da nga bëgg ticket, am na ticket 10 000, 20 000, 30 000 ba 50 000. Macha Allah, ticket yooyu mun ngeen dem partout fi ngeen di dégg ku mel ni Jili CSB. Boo leen demee cité Kër Góor gi, mun ngeen am ci ticket yi. Boo leen demee Cosaan également, fii mun ngeen ñëw, mais yi fi des rek moom mooy 20 000, 30 defe naa ak 50. Yu 10 000 yi jeex na, mais il sera possible ñi am bëgg ticket VIP ak xeet yooyu yëpp, boo leen ñëwee tout le temps Cosaan, na ngeen laajte tonton Jean. Nee naa leen moom c'est notre coup de cœur. Également mun ngeen dem TFM wala RFM, incha Allah. Il sera possible aussi, bu fekkee jënd nga nga xamante ne bëggaloo egsi, mun nga woote ca Bolt livraison. Boo leen gisee numéro yooyu, mun ngeen ci woote, ñu indi la ba fi nga nekk li nga xamante ne moom moo di sa ticket. Bu leen fàtte Sub Eco bi nekk Golf, bi nekk Pikine, bi nekk Guédiawaye, ba Sub Eco bi nekk Mbour itam. Boo leen fa demee, mun ngeen am seeni ay ticket. Rawatina nag ngeen dugg www.teewticket.com. Foofu itam il sera possible de vous munir de vos tickets. Commencé leen jënd ticket yi, parce que ticket yi mi ngi bëgg dem te dañu bañ ngeen dem ba vers la fin di daw di ko wër. Te xam ngeen gars yi rek ni ñuy doxalee, léeg-léeg ñu jënd ko ba pare bàyyi ba bés ba xaw leen rey, te ce n'est pas le but cherché. Donc comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, juste pour vous montrer les challenges ont commencé, parce que comme ni ñu koy waxee, dinañ leen defal tout le temps ak ki nga xamante ne moom moo di Abba, le journal du Grand Bal. Donc gis ngeen comme ñun ñii ni ñu ko defee, il sera possible ngeen dem ci seen Snapchat. Boo leen demee rek di ngeen gis nga challenge bi, le Grand Bal à Dakar Arena ak Youssou Ndour. Ngeen raconter seen ay histoire, raconter naka ngeen di ko defee, wala bu fekkee da ngeen di ko waajal, wane les tendances, lu mu ci munti doon. Bàyyiwuñu boutique yi, bàyyiwuñu magasin yi, bàyyiwuñu jaaykat yi ak kum ci munti doon. Il vous suffira de faire les challenges comme moi je l'ai fait. Après ngeen yónnee ko ci sunu ay plateforme, ñu dugalal leen ko ci inchallah li di le journal du Grand Bal. Ñu dem xool ko, ñëwaat rapidement.
Alors j'espère que ngeen di waajal le grand bal de Youssou Ndour. Faites comme moi avec votre snap, li ngeen di ko waajalee, mettez vos vidéos, postez, après ngeen envoyé ñu ko via nos plateformes, dinañ leen ko tegal ci le journal du grand bal. Xam ngeen ni le 3 janvier, c'est une date bu ñëpp di préparer. Donc en ce moment, tout ce qui est tendance, que ce soit les boutiques, que ce soit ak yow lu mu ci munti doon, wala que tu sois un ancien, wala loo mës a dund sax loo xamante ne ce sont des souvenirs, et il sera possible que nga jël sa snap, def une vidéo comme moi j'ai fait. Donc ce sera à You Arena, Inch'Allah, vous faites comme moi. Présentement, je suis à Amika. Donc Amika moom génne na ay tendance tenue yu top yoo xamante ne mën nañ ko sol pour dem grand bal Youssou Ndour. Alors faites comme Amika, faites comme Mado, ah. Faites vos vidéos, envoyez ñu ko ci sunu ay plateformes, Inch'Allah ñu dugalal leen ko ci grand bal présenté par Abba, Wala ñun ñi sax whatever ci seen.
En tout cas, xaw ma ku parewul, waaye maag dërëm pare ne te rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen ngeen di seetaan Télévision Futurs Médias. Comme niñ ko tàmm defee nag, chaque samedi nous allons mêler l'utile à l'agréable. Ci kanam nag dinañ indi ndaanaan Koli Fadrine, kenn koo xamante ne tey boo ko gisee rek fexe nañ ba jëmmam ji taqaleel nañ ko jëmm Serigne Touba, macha Allah, ndax duppee na sax boppam géwélu Serigne Touba. Léeg-léeg ñun ñii niti jamono ñu di ko tooñ naan ko bas bëri bagage, macha Allah. Ci kanam dina ñëw moom itam ñu waxtaanee li nga xamante ne moom moo di baax baax ci réew mi, rôlu géwél ci li nga xamante ne moom moo di réew mi, waaye rawatina ci Xelkom bii ñu jóge, liñ fa waxtaane yu baax yooyu yëpp ñu ñëw ko fas yéene ko fasaare, waxtaane ko ñi nga xamante ne ñoom la safoo. Ndax comme ni ma koy waxee dërëm tout le temps, Télévision Futurs Médias, rawatina seetu bi, seetu askan bi la, ba tax na képp ku ne war na cee mën a gis boppam.
Lu ne lu ñuy wax lépp it ñëpp lu ne ku ne ngi te tubaarkàlla macha Allah, Sénégal du Dakar kese.
Lu ne ku ne
Sénégal région yëpp ci lañ bokk. Rawatina Touba Mbacké. Bas bari bagage nag dafa njëkkee ci lii.
Waaw.
Ñu xamoon ko ci bongo Ak bongo ak lépp comme bas bari bagage daal.
communication ci bongo. Yàlla tàccu na ko noonu.
Assemblée nationale la. Te tubaarkàlla képp ku jóge fii dem Touba, moom moo lay dalal.
Wallaay.
Moo lay yóbbu ci nit ñi baax ñi. Di la waxal lu baax.
Mooy doomu sunu bàjjen bi soxna Bali Muntaxa.
fonk nawleem nag laa ko fonk. Bu baax.
Ndeysaan. Yaay ñu koy ziar di ko jox wàccu waayam.
Fonk nawleem. Bas dafa fonk nawleem.
Dëgg la.
Respecté nawleem. Man mii Touba Mbacké fu ma ci taxaw te kaw promo.
Ndeysaan.
Bala ma ne dama ne Bas dina jënd la may jaay. Comme Bas tey bu waree ñëw fii, waa Touba yëpp a ngi toog di ko xaar.
Ndeysaan.
Boo ñëwee di nga limal sa bopp kër ñang ñaari pono ak fan ak fan. Fépp dinañ la toog xaar tey ndax Bas a ngi ñëw. Andi leen ay paquets yu bees tàq.
Incha Allah léegi lay doon, waaye tout de suite li ma leen di defal rek tegal leen une vidéo. Tey nag damay ñëw ci Tarba Mbaye mi nga xamante ne moom itam mi ngi waajal événement am. Nee naa leen day xale bu am jom, macha Allah. Artistes yi moom instant bi ku ci nekk ñi ngi def un travail exceptionnel. Sunu frère boobu kii, ndeysaan, macha Allah, léegi rek maa ngi ko doon gis Dieng Sala, moom itam mi ngi waajal ay événement yu rëy. En tout cas ku ci nekk daal dina ñëw waxtaane lu baax li nga xamante ne yaa ngi koy def, le temps que ñuy recevoir sunu gan. Mais tout de suite ñu dem xool Tarba ci mën naa ne.
Daa mel ne am na koy woote. Tarba.
Koo xamante ne macha Allah, nee naa leen saa yu génnee gën Tarba Mbaye, moom itam il a su marquer ses empreintes fi nga xamante ne moom moo di Sénégal, ci lépp loo xamante ne sax day jëm ci wàllu musique. Moom itam ñu koy féliciter ndax mi ngi wane bu baax boppam ci li nga xamante ne rek moom moo di musique sénégalaise. Naka noonu tamit ci kanam xam naa dinañ leen tegal ku mel ni ñoom Alioune Mbaye Nder, ku mel ni ndaxte Lo, elle aussi je pense que dinañ préparer sa toute nouvelle vidéo qu'elle a sortie. Nee naa leen moom itam c'est une pépite, xale bu ndaw boo xamante ne daal encadrement bi nga xamante ne waa Prince Art def nañ ko, je pense que mi ngi yëngal réew dërëm.
Ndax nee nañ loo nekkul taalibeem doo nekk sëriñam.
doo doon Sëriñam. Ah.
Te xale yi dañ leen a tàggat ci yar.
Dëgg la.
Doon leen a tàggal ci métier mi. Kenn ku ci wax du ñu wax nga ne ëppala, parce que duñu xam nañ fi ñuy yem, xam nañ li ñu war a def. Parce que dañ leen cee yar, tàggat leen ci, yar leen ci.
Dëgg la.
Ñoruñu wadd, dañ leen da ñoruñu tàbbi, dañ leen a gësam. Bàyyi ba mu ñor ñu wadd. Tubaarkàlla, ndax de bu defee mu wér.
Dëgg la.
Ndax tubaarkàlla macha Allah, xale yi mën nañ seen métier. Kenn ku ci woy, liñ lay ñaanal daal mooy baat bu wér. Yàlla la fa leen cat. Ndax xale yoo xam dañuy yëngal mag ñuy fecc. Ah, ma di ko may Biige Njaay, sama xaritu xol. Ndax mën naa ne boobu mën naa ne.
Macha Allah.
Di ko may tamit Abdou Karim Sow, sama pël bu ñaawul boobu ñu naan ko Sidi Pël, sama xaritu xol. Di ko may Fatou Gueye, madame Niass, ak ki nga xamante ni mooy Linguère et c'est Linguère Diop. Ndax tey brunch bi ñu ma invité.
Dégg li.
Daan naa sawaree nii.
Ah, kon da nga demoon brunch.
Brunch suba ba léegi damaa lekk bay bërëgu. Fa laa jógee directement ñëw.
Tey nag Àddina wërngël képp gis ngeen ni diggante Guèye ak Joween nag, kon nag Guèye ni ay lekkkat nañu.
Déedéet.
Elle vient d'assumer, nee na brunch moo tax mu dem ba lekk tey fàtte makki yow, looloo tax mu sol ay lunettes am. Dërëm tey bu ma ko ne woon dindi sa ay lunettes du ko dindi, ndax brunch ba la topp. Tey nag Guèye ni moom fi mu ne nii dërëm yàq na seen der, macha Allah. Ci noonu tamit ñi ngi nuyu képp koo xamante ne ñi ngi ñuy seetaan, Nene Diaw depuis Paris, la France, fàttewuñu Gaucher mi ngi ci biir également, le petit prince Tahirou, ça c'est mon bonbon chocolaté, mon bonheur à moi, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax. Khadim Temps, sunu doomu bopp, moom itam génnee na clip bu bees, xam naa ci régie ba danañ ko waajal, macha Allah, ci kanam lay doon. Alpha Dieng moom itam grand artiste, ñi ngi koy seetaan bu baax a baax, di ko jaajëfal. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, rapidement ma may leen ay BA yoo xamante ne comme ni ma leen ko waxee, période de décembre dafa am ay événements yu mag yoo xamante ne day am, comme ça ñu gaawantu nag mun a dalal nag Bas bëri bagage, waaye léegi damay naan Bas taalibe Serigne Touba. Donc damay xool bu baax li may wax, ndax fi mu ne nii rus naa sax, looloo tax teelu ma ko teg ci plateau bi, ndax musique yi may teg loolu moom sunu borom moo koy may nit léegi, tubaar fakàlla, donte ci lii la tàmbalee, waaye ku ci nekk rek ñaan nga Yàlla booy dem dem ci loo xamante ne ci lu baax la, ci lu yiw. Te yàgg naa dégg ni ñu ne Serigne Touba moom tànki kanam rek la am, te tey wane na ko, te incha Allah bu egsee ci plateau bi di ngeen xam ne ndaanaan kulli fadrin egsi na, tubaar fakàlla. Donc léegi rek dinañ ko waajal mu egsi, mais balaa boobu ma tegal leen ki nga xamante ne moom moo di Alioune Mbaye Nder, di leen di fàttali il a un grand événement moom itam, je pense que c'est devenu annuel, waaye comme ni mu ko tàmm waxee, rendez-vous la boo xamante ne moom ak ay kóllëreem ak ay nitu démbam.
Dëgg la. Muy décembre bi nag. Bu ñu nee décembre rek wax nañ lépp.
Ñun kay fi mu ne nii foog ñu wut ko ñu sponsorisé sax.
Ah waaw, xale yaa ngi taxaw te ñi ñuy sponsorisé neex nañoo sponsorisé, ndax dañoo jongo ma.
Maa la wax.
Jekk tegu ci temps heure. Ñëw leen songunu suñ taabal ji waroon naa fekk tey mu fees dellu ñuy wax. Ah, comme ñëw leen ñu seetu, ndax seetu Sénégal ci la ñuy gisee lépp. Tubaarkàlla macha Allah, xam nga tey tendance bi nga dóor. Amika sama waa ji. Madame Samb dóor na ko.
Samb baaxkat.
Léegi léegi ñoo yendu.
Dëgg la.
Man it ma jaar fi nga xamante ni mooy CMC. Mu def nii. Ah, xam nga ne tey bu fekkoon ne tey table ji am nañ dañu ñëw, bu leen ragal. TFM ibbil na porte ñëpp.
Ñëpp.
Nañu indi publicité yi, ñu jàkkaarloo ñoom, wax ak ñoom ci ngéwal. Angélique borom Kër Massar, maa ngi lay nuyu.
Dëgg neexul.
Dañoo
mën ko ci suñu waajee mënta la nag.
Ah.
Xaas Malick le grand réalisateur.
Lu ne fan kenn du ko jeex, xaar ma defaat nii.
Yow da nga baax. Yow bu ñu waxee baax, yow mii yaa baax. Am na ku tippoo baax, Papa Laay fu mu toog naan la baax, waaye ki baax a ngi noonu nga da nga toog ci moom.
Waaye xam nga Mado sax baaxam Su tax ma ci kii.
Ndeysaan.
Daf ñuy xiir ci sunu diine muy Aji Malick.
Dëgg la.
Waxtu julli benn du ñu raw.
Waxtu julli yow Non.
bu baax. Ajuma mu barak.
Waaw.
Parce que joomu jullit.
Dëgg la.
Boo ko xiiree ci leneen lu dul lool rek yaa ngi koy wëcc.
Wallaay wallaay.
Te yal na ko Yàlla defal jàmm.
Macha Allah.
Yàlla saxal ko ci palaasam.
Amiin.
Musal ko, musal ko mook Papa Laay, xale yi fa nekk ak ñoom Eva ci lépp luy lore.
Macha Allah.
Di wax ni nag Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Kenn mënu ko xar ñaar, macha Allah. Ba tax na ki nga xamante ne moom moo di Alioune Mbaye Nder, il vous donne rendez-vous Fi nga xamante ne rek moom moo di ci pratiquement Pullman bu ma juumulee, ñu dem xool BA bi rapidement ñëwaat. Te buñ ci fàtte tamit toftal ci sama doom ji moom itam, nee naa leen Ndaxte Lo, une grande dame de la musique sénégalaise, elle aussi une pépite, elle commence à montrer li nga xamante ne moom moo di capacité am. Et je pense que bu déroulé ba ci kanam di ngeen xamante ne dëgg-dëgg Prince Art moo jara àndal, te ñoom ñoo mën a génnee les pépites de la musique sénégalaise. Ñu daw xool BA Alioune Mbaye Nder ñëwaat.
Jigéen dañu koy teral, jigéen dañu koy sagal, jigéen dañu koy bégal, jigéen dañu koy yërëm, boole kook di ko waane, day bégal jigéen, day bégal.
La légende Alioune Mbaye Nder est de retour après la sortie de son single Waneko. Cey Nder sargalati jigéen ñi ci mois de décembre bi, un dîner de gala pas comme les autres avec Alioune Mbaye Nder et le Setsima Group à l'hôtel Pullman de Dakar pour un dîner exceptionnel.
Comme chaque année, inchallah, le 27 décembre, Alioune Mbaye Nder fii ci hôtel Pullman. Dafa am concept nag, c'est Nder et ses amis. Mais cette fois-ci, xam nga jigéen ñi dama leen beral loxo parce que génneel naa leen benn son bu bees. Bëgg nag képp kuy góor gu baax te bëgg jabaram nga génne ko, parce que da ngeen war a génne jigéen ñi ñu bëgg bëggee nit koo xamante ni bii xamoo noo koy def, ndax na mu la def da nga ko war a teral, te jigéen ñi teral leen rek moo ñu war.
Ñëw leen ñu tëj année bi ak Alioune Mbaye Nder le 27 décembre. Mais attention, pour vos tickets, réservez dès maintenant au 77 968 71 73. Alioune Mbaye Nder biir hôtel Pullman de Dakar, ci bi soirée Nder bu woyee mu neex, bu feccee mu neex. Alors rendez-vous tous pour le 27 décembre. Kon jigéen ñi jóg leen ñu dem Pullman, Nder, véritable voix de la musique africaine, un événement pour Prince Art.
Jigéen ñi, yéenay sunu aljana.
Macha Allah, un dîner de gala boo xamante ne je pense que ñëpp ñu ngi koy xaar parce que c'est devenu maintenant un rendez-vous. Comme ni ma ko tàmm waxee, gis ngeen Alioune Mbaye Nder, donc gars yi dinañ sañse, waaye li ma ci gën a neex mooy daf ko sargalee jigéen ñi. Alors les hommes, yéen ñi wut naka ngeen di bëggalee seen ay soxna, très simple, yóbbu leen seen ay femmes, jëndal leen ay sañse, jëndal leen ay yére, ñu dem ngeen ànd ak ñoom couple dem seeti ki nga xamante ne moom moo di Alioune Mbaye Nder, mu woyal leen seen jabar, ndax xam naa ne loolu moom dara du ko gën a neex. Gis ngeen monsieur Diop li mu defal Arva, ah donc bi Arva génnee yëngal na réew mi, te bi pa nag Alioune Mbaye Nder yemul ci Arva, dana woy képp koo xamante ne jigéen nga te sa jëkkër indi la mu nar la sargal, n'est-ce pas dërëm?
Tubaarkàlla, way li way li la. Muy Alioune Mbaye Nder moom nga xamante ne tubaarkàlla macha Allah. Su wootee réew mépp war nañoo fëx. Ndax Pullman dafa war a fees del, ndax ku fa dem bëgg a dégg ay woy, demal, parce que koo xamante ni saa yu génnee gën. Mooy Alioune Mbaye Nder. Di ñaan Sénégal yëpp nañ ko demal ci dîner de gala boobu. Ànd ak soxna yi, ndax atu Yàlla. Nga ànd ak sa soxna war koo bégal. Alioune Mbaye Nder taxaw ci plateau bi, tubaarkàlla, war koo woy. Ah, loolu toq su bënn bu saañ ba réer lay doon. Te xam naa ne maa ngi ciy woo Sénégal gépp pour ñu dem jàppale ko ci guddeem googu.
Incha Allah, le 27 lay doon, première partie bi foofu ngeen di ko defee, deuxième partie bi ngeen xaar le 3 janvier, ngeen ñëwaat toute la famille, pap, yaay, doom, comme Youssou Ndour, l'homme des trois générations et de toutes les générations, je dirais, ñu daje foofu tamit defaat fa beneen raxas. Tout de suite ñu tegal leen un son de Ndaxte Lo moom itam pour lancer son événement. Buñ ci paree nag, gars yi ngeen ñëw nag ñu xaali plateau bi nag recevoir daanaan nag. Nee naa leen tey sañseen bi moom dinañu duma ñun ñëpp, ndax li ma gis nii muy tàkk tubaab fakàlla la, dinañ xam ni dëgg-dëgg tey nag waa kër Serigne Touba ñëwati nañ nag, ndax saa yi ñu génnee gën ñoom ñoo moom sañse ak basin bu riche, macha Allah. Ay ca ñu dew xooli ndaxte ñëwaat.
Nee naa leen, c'est juste pour vous montrer le talent qui est avec cette petite fille. Ba tax na, macha Allah, une grande dame de la musique sénégalaise mi ngi juddu nii et ce sera très bientôt. Nee naa leen dina éclore comme une fleur, ni ngeen di ko gisee ni ci sama ginnaaw. Moom itam am na événement bu rëy boo xamante ne mi ngi koy waajal.
Ah, loolu dina neex. Sunu doom jooju dinañ ko gunge ci jom ak fulla, ndax woy na tem, woy na actualité, woy nee na koo xamul dee ko wax hee, comme sama xale gi xale yi wax nan ne nee nañu xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag.
Dëgg.
Waaye waxul waxi xale de.
Waxi mag la wax.
Waxi mag la wax.
Ah, yow tam. Waa Prince Art rek, boo nekkee seen wet, li ñu naan mbuusu xale bu ñu nar a sol yàpp mag la. Macha Allah, ñu ngi nuyu Alpha Dieng, ah, moom itam sunu frère bopp ak ñëpp ñoo xamante ne jot nañ fa jaar. Ñu dem xool moom itam dëgmal na événement bu mag boo xamante ne incha Allah ce sera fi nga xamante ne daal moom moo di une tournée au niveau des régions du Sénégal, ndaxte vous donne rendez-vous. Ñu dem xool BA bi, buñ ci paree nag teg ci spot Aigle d'Or, sunu ndaanaan bi nag mën a dugg si ci plateau bi.
Waaw.
Let's go.
Aigle d'Or, votre nouvelle marque de chaussures et maroquinerie arrive à Dakar. Rendez-vous dans votre première boutique au Plateau, rue Moussé Diop, angle Jules Ferry. Aigle d'Or, taaru der dëgg.
Macha Allah, Aigle d'Or, nee naa leen képp ku ci bëgg rek da ngeen dem rue Moussé Diop. Incha Allah vous serez très servi, surtout instant bi indi nañ collection bu bees tàkk. Xale yi nga xamante ne dañuy daw tout le temps seen dàll yi di dagg, su boobaa bu ñu jëfandikoo ay bagages su Aigle d'Or, incha Allah kenn du ci am problème boobu. Te li ci gën a neex mooy c'est tout pour toute la famille. Papa dina ci gis boppam, yaay dina ci gis boppam, doom yi dinañ ci gis seen bopp, góor ak jigéen, parce que bàyyiwuñu li nga xamante ne moom moo di porte-monnaie, sacoche. En tout cas du ma leen wax sax, il faut aller directement ci boutique ba. Boo leen fa demee, macha Allah, di ngeen ci gis seen bopp. Alors dërëm, li ñuy def rek, ñu ngi dugg ci deuxième partie émission bi. Ni ma ko waxee woon, di dalal kenn koo xamante ni ci ñun la bokk moom itam, waaye fexe na ba macha Allah toftal ci boppam ki nga xamante ne moom moo di Serigne Touba. Ba tax na léegi lépp boo ko gisee jëmmam ji rek sa xel day dem ci Touba, ndax li nga xamante ne léegi dañuy dégg ci moom mooy géwélu Serigne Touba. Ñu gënoon ko xam nag ci Bass Bare Bagage, waaye bagage yi ba tey mi ngi fiy bare ba tey rek, tubaar fakàlla, ndax saa yu waxee rek tubaar fakàlla ci xale, macha Allah, sama catu làmmi nag, sama xaala xii na nga xamante ne Bas mi am na lu ko sunu borom may. Dalal ak jàmm ci plateau bi.
Am nag may na ñëw na ruube na plateau ba mu saf.
Maa la wax.
Jaxasenu, waaye nag day ndaanaan, ndaanaan loolu lay def. Kër gu mu dugg rek ah yëngal ba ñu xam ne ñëw na. Bass Bari Bagage, maa ngi lay nuyu, di la dalal, di la laaj waa Touba. Di la wax ne nag tubaarkàlla, ku la fekk Touba xam ne fekk na fa ndaanaan. Ngay ndaanaan nag, ñu dalal la, di la nuyu, di wax ne nañ la bàyyi nga nuyoog Sénégal na namoon nañ la.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ginnaaw bi ma jullee ci yonent bi, sant Serigne Touba mi ma Yàlla booleel. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg lool te wér tàggale. Damay faral di wax ne bi mu toogee ba léegi gisuma kum jëfandool. Balay sa yërëm nanu, yiir nanu.
Kon yàlla nga àggale Mbàkke. Di nuyu Serigne Modou Ablaye mu sëñ Moussa Bassirou, ci moom laa jébbalu.
Dëgg la.
Ndax boo nee murit laa da bunt bi dafa am yoon. Daa am fooy aw ba ci sëñ Touba mu jàllale ci sunu borom. Kon maa ngi koy ziare Serigne Modou Ablaye mu sëñ Moussa Bassirou. Di ziare bu baax sama waajur wa ma bàyyi ci kër ga. Sama papa dafa décédé, doonoon daanaan bu mag. Yal na ko Yàlla yërëm, Alaaji Matar Samb. Waaye sama waajur wi ma dese wu jigéen wi, ajaratu Mbendaw Fall mi dem Makka te lebul paas. Mbokk ndeyu mamas ajaratu mamas ak Xadi Fall. Ak Serigne ak Njaañ man yi jooytu nëppeegunu. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram mu àggale ak képp ku ma ko bokkal rek, ajaratu Mbendaw Fall. Képp ku ma bokkal ndey ak baay, maa ngi lay ñaanal gudd fan, di ko ñaanal bu baax. Di nuyu sama jeeg bu baax ba ci kër ga, Fat Kase. Macha Allah, tubaarkàlla.
Buuru këram.
Yàlla Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawfeex. Di leen nuyu yéen ñaar ñu baax ñii. Man nag xaw ngeen maa dajji tey, mënatuma wax, xaw ngeen maa ree yéen ñaar. Maa ngi nuyu daal Touba ga ma jógee.
Ndeysaan, Touba.
Ñu doon ay nitu valeur.
Dëgg la.
Dëkk boo xam ni yaakaar naa réew mi ñu nekk, damay faral di wax ne ku dul sëñ Touba sab dëkk la mag. Da ngaa judd dëkk ba mag la, waaye judd moom dëkk. Maa la ko wax, noteel sa kaye bii nga wër ci histoire àdduna wërgal këpp. Ku dul sëñ Touba sab dëkk la mag, da ngaa judd fekk fa dëkk ba, waaye judd moom dëkk. Xaadim burum nit ñi moo ko mas a def. Kon maa ngi ziare waa Touba gépp ci personnalité ak maanaa bi nu amee ak am jom. Bawol bawol fu mu ne rek tey jox naa la loxo. Barke Seexul Xaadim. Sànq dang ni ma Touba ñoo moom jasneer. Waaye wax nga dëgg. Man damaa dem ba amatuma couleur bu ma sol. Jërëjëf.
Macha Allah, comme ni ma ko
Ndam lu ma célébré sa jëmm lay xalaat, ndax lëndëm nga fi fekk di muñ di xuus ba leeral ko say xalaat, di xeex bu ko laajee si lu dul ngir mu baax on dit.
Dëgg dëgg dëgg, Serigne Saliou amul morom.
Ba pare ba pare parole ba mu waxoon.
feeñ na ci xale
Daf ne woon ku dul suñu borom mi bind jaam ñi ëppoo ma yërmaande ci ñoom. Boobu parole nag kenn mus a jël engagement bi.
Dëgg la.
Dongam bu yalwaan dafa nari caaxaan, daaram ya danoo daan seen ñam ya neex na.
Est-ce que
Soxna Fat Jaxate la yaayam tudd, mbaakol mbaakol la. Mbokk ndeyum soxna Mariama mi nu joxoon Xaadim borom jumaa ji, moo fa sëñ Abdoulaye rek sëriñ Soy bu waajuru soxna Baali Muntaxa.
Sunu yaay ñu ngi koy
Mbokk ndeyum sëriñ Balla Jaxate ak sëñ Abdourahmane Jaxate ak sëñ Amsatu Jaxate.
Ooy sëñ Amsa, ay waay yàlla ma yàlla gisaleeg moom.
ak sëñ Alassane Jaxate Ñooñu Moodu Asu Jaxate la seen baay tudd. Ma nga méewnu.
Ndeysaan.
Moodu Asu Jaxate Masata Bintu Dum la baayam tudd. Masata Bintu Dum, Amadou Kala Jaane la baayam tudd. Amadou Kala Jaane, Masata Baaba la baayam tudd. Ñu jox ko jigéen gu ñuy wax soxna Jëng si li libaas, Joor si li libaas, Fas si li libaas, Matar Marema libaas, libaas ma pàttu ni ma jëng càmmiñul ku ma daaru ma paateeg ma ñaaw aram sall Yaasin Njaay pend gëti Sëriñ Saaliw ayul ba Amadou Siré bàyyi ma nga meew nu Masata Bintu Dum baaba dikk xëri Njaay Alassane ko dem sëgg yëri takko caam ak ay méri takko caam. Kër maamam Du nu gàcc alxuraan, waaye demel bu doon di ñëw du nu daw nag dërëm. Ci jikko, juddu, jom, daraja, esprit, compétence, expérience, classe, maanaam personnalité. Dongam bu yelwaan dafa nari caaxaan, daaram ya danoo daan seen ñam ña neex na. Baax yàgg na fi, waaye bàyyi Serigne Saliou Mbacké dafa ñëw gën. Jant bi musul tiim ku mel ne Serigne Bamba Xaadim borom jumaa ji. Serigne Saliou mbokkum ndeyam Abdul Xudoos ak Abdul Baax ak ñooñu ñoo ko mag, danoo teel a dem. Dongam bu yelwaan dafa nari ay caaxaan. Serigne Lamine Jonn borom waañ wi.
Ay waay, borom waañ wi tubaar fakkaat.
Borom waañ wi bi ci xel kom Serigne Saliou, yow loolu la ci waa naxe nga jël.
Dëgg la, te gëstu naa ci li nga xamante ne moom mooy waañ wi.
Waaw.
Am na ci ay mbana, sànq yaa ngi tudd ay lim.
Ngóob mi.
Mais Avant xel kom bi.
avant xel kom. 125 mën a lay taal.
Waaw kay.
Na leer.
Te dama gis nit ñi sax di ko waxtaane.
Ci ndigal nag. Kay.
Man daal man lii dafa yéeme daal.
Serigne Saliou soxna Faat Jaxate ayul ba am na soxna jox na jang maamam ak Balla soxna jang Mbàkke soxna jang Abdourahmane soxna jang Soxna jang si la libaas yaa ngi nii joor si la libaas ak fa si la libaas ak Matar Marema libaas.
Waxal.
Serigne Saliou Mbàkke borom dookaa borom jurul, xanaa ko ci jooy jëmmam ja ngay jooy.
Ay waay waay.
Wuy sama yaay booy, Serigne Saliou ñibbi na jannatoo di max waa moo di kër Serigne Sall, àjjanay Serigne Sall, daara yaa nga max waa Serigne Lamine Jonn sa waaji dongam bu yelwaan nar lay caaxaan. Borom daara yi Daaru Xuddoos, borom jannatul max waa Serigne Cheikh Béthio Thioune mi ni jooytu noppeegunu.
Wallahi.
Serigne Saliou soxna Fat Jaxate aayul ba mbokku ndeyam Abdul Xudoos ak Abdul Baye. Xanaa xamoon ni Serigne Saliou soxna Fat Jaxate am na ñett ñu ko jiitu.
Est-ce que
ñu ngi ci pencum sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ñu denc.
Ñu di ñaan.
Abdul Xudoos la, Abdul Baaxi taayiratu. Serigne Saliou ñëw mu ni commencé man jamono boo dee doo dem sawara.
Est-ce que
Moo tax xale yu mujjee juddu, xale yu baax yi, koo ci war a laaj Saali Xaadim mun la Serigne Saliou soxna Fat Jaxate, Serigne Lamine Jonn borom waañ wi.
Borom waañ wi tubaar fakkaat Moom itam.
Dërëm. Xel comme boo demee boo nee Daara Xudoos bu laajte waañ wu mag wa ñu yóbbu la ci Serigne Lamine.
Moom nañ lay yóbbu.
Damaa fekk bi ne suba la xel comme
Amoon naa sax nataalam ñu teg ko àddina wërngal këpp gis ko, ndax moom day nit ku Du ñu tayal ci moom di ko wax.
Loolu laa bëgg nag. Damaa bëgg ñu xam ni sëñ Lamine mii may tudd, barke Seexul Xadim, xaalis taxul ma koy tudd, dama ko nattu.
Wallaay wallaay, du loolu.
Jas dina lay sol boole koog di wër waañ wi di liggéey.
Sëñ Bas, xam nga dañuy wax rek, xoolal ci ñam rek, xoolal tey fi mu ne nii rek ci bernde gi rek li ñuy def ci Murid Sadikh.
Barke sëñ Tuubaa. Dëgg la.
Te xoolal li ñuy wax ci li ñuy jot a jéng, jànguñu sax lu bare, waaye dañ lay naan maanaam tey nit boo jox lekk sax tuuti, nit rek boo jox lekk rek gën na ay jumaa yu bare yoo xamante ne dañ koy tabax, rawatina bu góob bi jotee, rawatina ci li nga xamante ne moom mooy bu jotee ba ñoom ñëpp xale yooyu yëpp dem, bu ñuy dem du ñu xalaat sax lekk, waaye ku ci nekk tubar fakàlla da ngay lekk ba sa biir fees. Tey boo duggee ci TikTok bi da ngay gis niñ koy challenge di ko dugal. Moo tax ma ne la sëñ Mouhamed Lamine Dione moomu, boo waxee waxam nga ñàkk ko waxit, mi ngi ci internet bi fees ci dell.
Dëgg la.
Ndax xale yee koy waxal seen bopp ñu dégg ko. Kon lu mel noonu bu fekkee ne am na ci réew das koy wane te di ko def te xaaloo ci ngërëm.
Dëgg la.
Di ko def te xaaroo ci dara, di ko def te da nga koy def ngir jëmmi sa sëñ Saliou, ndax cofeel gi nga am ci moom.
Sëñ Saliou soxna Dëgg la.
Kon moom dañ koy sant di ko ñaanal, di ko ñaan yàlla lépp loo xamante ne ñàkk na ko ci yàlla na ko sunu bool fuulal, ndax booy def te yàlla tax. Moom bu ma koy xool jëmmam ji sama xel day dem ci Cheikh Amar.
Waaw, dëgg la.
Ndax Cheikh Amar moom itam naka noonu yàgg na ko def at bu sopp ko doon gis amu ci sago.
Sëriñ Saliou. Amu ci sago.
Fan yii def na Touba.
Wallaay.
500 millions la joxe.
Wallaay.
Ci liggéey jumaa ji.
Jumaa ji nga xamante ne
Cheikh Amar ma ni ko tubaarkàlla ña ni woon mënuñu ko.
Wallaay.
Ah, tubaarkàlla nag nan nu pat.
Wallaay.
500 millions nga jël ko jox ko Serigne Mountakha mi fi nekkal Xaadim borom jumaa ji, mu def ko ci jumaa yi borom Touba ji.
Ndeysaan.
Yaa ko wax léegi de.
Wallahi wallahi.
Yaa ni liggéeyub sëñ Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam.
Wallahi, tànki kanam rek ndeysaan.
Wax nga dëgg. Sëñ Touba dafa jubóog suñu borom. Waaye yonent bi waxulu ko kenn waxul. Moo tax mu am ca turu ci kenn amul. Xaadim borom nit ñi. Li gën a gaaw ci réew mi ma wax la ko tey. Bi gën a gaaw yéen ñëpp àdduna wërngal këpp ngeen xam ko.
Ndeysaan.
Mooy bëgg sëñ Touba moo gën a gaaw ci lu waay di mën a yëngu.
Cheikh Amara Diop.
Wallahi.
Cheikh Amara ngi nii.
Amar Dikke.
Taalibab Serigne Saliou bi, Ibra Joor ak Pate Joor ak Mama Joor.
Déggal loolu wallahi, waxal ca
Dama ni Ibra Joor ak Pate Joor ak Mama Joor.
Waxal.
Soxna Ami Tamar maamam la. Mi dénkoon sëñ mi ba waajuru sëñ Moussa Massamba.
Waaye géwal ñëwal. Waaw waaw.
Mi Seex Massamba yi sa ji mi jugi texi jur.
Nga ne.
Nga baax bari valeur ba ngay def lu baax dafa yàgg seex.
Wallaay ndeysaan.
Tubarkalla, waaye dama ni xel comme di ma dugal léegi.
Ndeysaan.
Ma tudd ci sëñ Lamine.
Ndeysaan.
Sëñ Lamine dani ma bas. Man li may liggéey, li may dajale, damaa bëgg nga wax ma ki ko moom. Ma ne ko kan moo ko moom sëñ Lamine? Mun ma Serigne Saliou.
Est-ce que
Nee na ma lu ma am, sama yitte, sama xam-xam, sama soxna, samay doom, samay njaboot, ku ma bëgg bu xel comme jotee sama nit danga may fekk Daara Xudoos foo may dal ca waañu ma ko moo ma ko wax. Waaye nag ba ma ko fekkee gëm naa ni bëgg na Serigne Saliou. Lu mu am ménage na boppam génn ko def ko Serigne Saliou soxna Fatou Jaxate ay Amadou Siré bàyyi ma nga meew.
Wallaay. Macha allah.
Macha allah
ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Ba tey rek Mado, li ñuy wax rek.
Mamadou Mouhamed Ndiaye gisuma ko waaye xam naa xolam tooy na ndax moom itam Serigne Saliou rek la bëgg.
Xol ba féex ak Li ñuy wax ci géwal rek. Géwal du géwal laa rek.
Da ngay kii, mais da ngay jàng taggaate. Def nga lu raar, def nga lu amatul. Tiim sa géer di ko wax ay maamam. Fii nga jógee, kii nga bokkal, kii mënatuñ ko ñun xale ndaw yi.
Kooku dañ ciy ñëw.
Comme tubarkalla, boo defee jëfi géwal, laaj na ñun tam ñu tatagal la, sargal la, ndax kii mooy géwalu Serigne Touba. Nekk biir Touba Mbacké. Tubarkalla, macha Allah, di doxal rôlu géwal. Ndax rôlu géwal par rapport ak géwal yi ma gis léegi di, ndax wàcc nañ yoon wi ba léegi wala ñu ngi ci yoon wi bas?
Ah dërëm, très bien. Question bu
boobu waaw, bëgg naa tuuti rek balaa ñu ciy duggaat rapidement rek, ndax comme ni ñu koy waxee, temps bi barewul. Ñu permettre ma juste rek ma nuyu ñoo xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. Xam nga Serigne Saliou ak Serigne Touba, bu ñu ko tuddee rek dafa am ñoo xamante ne ndeysaan dañuy daanu di waxtu. Donc tey maa ngi dem ci madame Mbacke nekk ca Amérique, moom itam borom groupe Urul Ayni, madame Diagne moom itam, Mami Diagne, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam. Madame Mbacke yaa ngi ci biir, ki nga xamante ne aussi moom moo di Antis Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi yónnee ay bataaxal bañ ñu génn fi nga xamante ne fii nañu nekk. Waaye macha Allah, comme ni ñu koy waxee, kooku buntu woon la rek, waaye dañuy delluwaat ci li la dërëm laaj.
Dëgg la.
Ndax tey ngéwél dafa am solo, te bu ñu déggee ngéwél jamono ji ñu tollu dërëm mi ngi mel ni day bëgg yàqu, ndax dañuy gis lu safaano, waaye teewul am na ñoo xamante ne tubaar fakal la, dañuy xam yoon, ndax léegi wax nga ko, buy tudd ay maam, macha Allah.
Laa léegi comme ni tagal sëñ Lamine ma xool.
Sëñ Lamine doon waaw, moom nag Non, moom daf ni ma.
ndax taggaate dafa amatul.
Dafa réer.
Loo ma war a wax ci samay maam.
Wax ko Serigne Touba.
Wax ko ci Serigne Saliou.
Ah, kon moom nañ dem ci Borom waañ waa ngi.
moom sëñ Saliou la bëgg. Sëñ Saliou la gëm.
Ndeysaan.
Borom waañ waa ngi nii.
Macha Allah.
Serigne Lamine Jonn lu mu am.
Xale la.
Jox na ko Serigne Saliou.
Xale la.
Lu mu xam. Ak ku bëgg ku ko bëgg le.
Ndeysaan.
Bëgg le ko Serigne Saliou. Moo ni ma ba sama yitte, sama alal, sama doole, sama njaboot, lépp jox naa ko Serigne Saliou soxna Fat Jaxate. Ndigalam laay déglu, moom laay topp. War naa mën a ne mbaakol mbaakol bi méew nu kër maam Xaadim borom jumaa ji ñetti yoon la fa dugg, dafa dugg ak soxna su Jaxate.
Déggal li.
Ak soxna Mariama Jaxate.
Ñëwal.
Dëkkoog soxna Fat Jaxate.
Ndeysaan.
Am fa taayira toog Abdul Xudoos ak Abdul Baaxi, yàlla weddi Serigne Saliou ñëw.
Ndeysaan.
Janna toog di max waa moo di kër Serigne Sall, àjjana Serigne Sall, daara yaa nga max waa yow da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa.
Wallaay dama ko bëgg.
Da ngaa bëgg borom Tuubaa, waaye yaa yey.
Macha Allah.
Ndax réew mi ñu nekk bu bëggee am jàmm wala ñu bëgg mbir yi di dox, ñu bëgg borom Tuubaa.
Wallaay bul ma ree. Ndeysaan. Dëgg la.
Dama ni bu ñu bëggee mbir yi di dox, Sénégal jëm kanam, réew mi heure bu ñu yewoo nanuy sant borom Tuubaa.
Est-ce que
Moo tax moo dindi buumu jaam yi.
Est-ce que
Bàyyi Serigne Saliou soxna Faat Jaxate, Serigne Serigne Lamine Jonn mi nga xam ne tubarkàlla waañu wa xel kom kenn mënu ko ci.
Ca yàlla.
Wallaay indi na jon.
Manaam ya mu jiitu mbaa lekk ngeen mbaa naan ngeen, waaye rôle bi ma dugal.
Aywa. Ay waay, waroon naa, bëggoon naa ñam tuuti ci sëñ Fallou, waaye nañ dem ci ngéwél.
an kay Serigne Fallou joxe réew bi càmmiñal Mariama Kunta bàyyi soxna benn.
Oh.
Ki tal lamp yi mira armeer yi ba max ñetti godoroy ba Touba. Soxna aw bu solo yaayam tudd soxna Mati ñaa ko jur. Sërif la. Soxna mu kër soom fat sanqe ab sa saar aw dikki kamara. Soxna Mati ñang la nu jox Serigne Bousso be moom fa Serigne Afe mi ci barab beeg Serigne Ibrahima Bousso. Soxna aw Bousso màgg baax ñu jox ko Xaadim borom jumaa ji, moom fa Serigne Fallu ki jubóog baayam tal lamp yi, ko am soxla moo ci gën a gaaw. Dafa jubóog sunu borom ba lu mu wax mu ni ko waaw. Këram gi jàkkaarloog jumaa ji mu yóbbu 100 nit ba telaaraam ku ñu jàpp mu ni bàyyi mu dem bàyyi Serigne Abdou Fata maa ngi soxna Mariam Fata mi nga xam ne tubarkàlla moo ñoo organisé nag foire bu mag ba ci Touba.
Dëgg la, ay waay.
Le 20 ba le 24, xale yu am jom.
Dëgg la.
Organisé ko, bu ma leen di xool jigéen ña fa bokk ñëpp laa may lii.
Foiru rajab bi.
Dama naan leen yéen am jom.
Wallaay ñoo am jom te baax.
Waaye ma leen di wax nag di courage.
Incha Allah.
Ndax lii ngeen def nii, initiative bi, xam nga kan moo ko ñaanoon?
Ay waay.
Tey ngay dégg dëgg.
Ay waay waay, Serigne yow Xaas Malick bul ma rey waay.
Boo ma dégloo dégg dëgg, gis nga foire bu mag bii ñuy def, borom Touba seen maam moo ne woon xitma ak jaamu yàlla. Xam nga loolu lu muy teg?
Muy jan.
Sëñ Touba ci xitma ak jaamu yàlla la nekkoon, amul tâche, dafa weex tàll, moo raw perkaal.
Macha Allah.
Xaadim borom jumaa ji amul daray taas, bàyyi Alaaji Fallu Mbàkke mi tal lamp yi miir armeer yi.
Cey.
Maa ngi soxna Mariam soxna Fata.
Bàyyi Wallahi.
maa ngi soxna Ndey Bousso. Tubarkalla ak soxna May Galas, maa ngi koy nuyu, ñu organisé lu rëy.
Oh, soxna Mbène.
Jéggaani woon foire, jéggaanee tun dara.
Wallahi.
Man la bul faw say ni la ko borom Touba waxoon.
Ndeysaan.
Ni lépp lu ñu gis ci àdduna léegi dañuy ñëw ci sama dëkk ba di ko fóot.
Waaw.
Wallahi, di nuyu njabootam yëpp.
yu baax yi organisé le 20 ba le 24.
Incha Allah.
Réew mi dinañ fa fekk.
Événement bu mag ñu tuddee ko nag foiru safar.
Géwél ko bàyyi soxna benn soxna Awa Bousso, soxna Mati Ñang, soxna Moussa Soxna Awa Bousso la yaayam tudd, sërif la.
Soxna Maam Sey ñu ngi koy nuyu. Ndeysaan.
Mu Bousso awa baay baayam sërif la. Bukar baayam sërif la.
Est-ce que- Oh, Wallahi.
Sëriñ Fallu mooy déeti dindi. ku réer mu gindi. Jeex réew la càmmiñal ma réew mu kunta.
Ndeysaan.
Bàyyi soxna Mbeyaan anta ci ki mu mi maamam moo dem car àll am fa am sa saar, am sa saar dem sànq am fa mati sànq, mati sànq dem aafe am fa soxna Umu Kalsoom sërif la.
Tuuma jublu
Macha Allah.
Macha Allah, ku ne am nga sëriñ, waaye ku jàq moom ngay woo Galas Baye Mbène.
Ma ne ko ci akasa. Galas Baye Mbène, Yacine Thioune moom itam mi ngi lay nuyu bu baax a baax ak sa Baye Galas nee na moom itam sunu
Ah déet, ma ci nuyu nag Mariane Mbène, du ma génn ko.
Wallaay Wallaay.
Nin di kër Galas, maa ngi lay ziyaare, mënu maa tudd sëñ Fallou te du ma wax ci yow, waaye
Wallaay, Yacine Thioune, Thioune Demba Yacine Sakho moom itam Dafa gën, moom rek la duppee boppam njaago Serigne Fallou nañ koy woowee.
Mariane Mbène nit ku baax, ku bëgg sëñ Fallou. Njaago sëñ Fallou bi, bu ma tuddee sëñ Fallou sama xel dina dem ci yow.
Di ko jox wàccu waayam bu baax a baax, macha Allah. Ñu ngi nuyu waale bu baax ki nga xamante ne aussi moom moo di sëñ Ateex Falilou, moom itam di nuyu doomam yi, ñoom itam yal na ko Yàlla xare àjjana.
Lii comme
Waaye di nuyu sëñ Fallou Ateex.
Di ci nuyu nag Ajaratu Bali Jang. Ajaratu Bali Jang borom Italie, yaayu Ndey Ami Ndiaye ak sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Ajaratu Bali, maa ngi lay ziare ci sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Soxna maam Mariam Mbacke, maa ngi lay ziare mu sëñ Abdou Fatah. Li ngay mbébét yàlla àgg ci barke sëñ Fallou.
Waaye
Amiin. Mère Awa Gueye moom itam ñu ngi koy nuyu ak doomam ju góor, mère Awa Gueye et son fils Ndaxte Gueye depuis HLM, ñoom itam saa su ne dërëm dañ ñuy seetaan.
May- Dëgg la.
Kon ñu nuyu leen baax a baax.
Parce que bu tuddee Serigne Touba rek, dinaa dugg Touba nuyu fa Fat Ndiaye Baye Fall mi nga xamante dafa bëri bëgg Serigne Touba ba dem dëkk ci dëkkam, muy yaayu Zalndir ak yaay Zalndir ak Daba ak Maam Diarra.
Macha
Dafa bëgg Serigne Touba ba tuddee boppam Fat Ndiaye Baye Fall. Taalibe yi ca Touba moo leen di fóotal. Ku ñëw këram lekk màggal, da ngay lekk di naan. Ah, sama rakk ji Ndiir Zal Ndiir borom pàkk Lambaay, moom it di tëral ay nag pour Serigne Touba.
Wallaay.
Tubaarkàlla, comme bu ñu tëddee Serigne Touba, dinaa tudd ñooñu nga xamante ne dañu bëgg Serigne Touba, di noyyee Serigne Touba.
Wallaay.
Rawatina sama yaay Ndaamal Daaru Njaay, sama yaay Ajaratu Bousso Njaay bëgg loolu Serigne Touba.
Am na ci kii tam nu mu tuddati waa ji Diop. Oh. Sëñ Ibrahima Diop moom itam Sëriñ Ibrahima Diop, waa kër Sëriñ Fallou yi, doomu benn doomu sëñ Mbàkke Soxna Lo. Kii xaw ma naka sëñ Fallou, defe naa sax nañ ko dippee. Moom itam da ngay gis chaque année bu màggal gi teroo ñuy jël ay nag yu bare di ko fa war di ko fa yóbbu. Sëñ Ibrahima Diop bu mu juumul nekkoon ci affaire u làmb. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaar, di leen di jox seen wàccuwaay. Waaye dërëm nag ñu dellu nag ci li nga xamante ne moom moo di ngéwél. Dërëm dafa laaj lu am solo ci tagg yi, dërëm.
Parce que léegi xale yi géwël yi ndaw ndawaan dañu bëgg a mujjee puso bi mu réer. Bu njëkk nit da daan tiim géeram di ko tagg, di ko tagg ci ay maamaan.
Ci ay juróom ñaari maamam.
Waaye léegi Nit ki lu mu nar baatare fu mu bëgg a jëm, déedéet.
Ba wala ñu jox la ay maam yoo xamante ne duñ say maam.
Di wala jur di wala jur, di wala jur. Da nga def lu raar, def lu jafe. Moo tax ma lay laaj ngéwël gi, ndax xale yu ndaw yi mel ni yéen, est-ce que duñ demaat jege ji mag ñi pour mën di tagg nit ñi seeni maam?
Tubaarkàlla, question bi nga laaj dafa am maanaam. Sànq ba léegi di avant ñu commencé maa ngi koy wax Mado. Question bu ma neex nga ma laaj. Bi nga nee xale yi dañoo mujjee puso bi dërëm mu réer. Man loolu daluma.
Waaw, loolu laa bëgg wax.
Ajaratu Mbende way sama yaay Alaaji Matar Sàmb ndaanaan ba yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama papa ku masaana tiim mën na laa wax 60 maam. Te bu la neexee mu dolliwaat.
Waaw waaw.
Boo ko masaana bëgg a soxla mu waxal laat, yaa koy woo mu sol jasneer bu wàcc ba ci suuf ànd ak yow wax la ay bal.
Loolay
Fi nga bokk ak réew mi bu ñëpp ñëpp toogee. Ba tey ji yow loo bokk woon ak kii nga xam ko. Mu dem ñibbi. Sama papa latewul woon.
Ndeysaan.
Bi nu juddoon nag yii xew, man damaa dem dari ku ñuy wax Babacar Samb, sama mag la, ñoo bokk benn baay. Kooku réew mi ñu nekk nanguma ko fépp xam-xam.
Dëgg la.
Ñoo bokk benn baay.
Ndeysaan.
Ma dem jël samay kay ak samay bic.
Ah, mu di la jox.
Mu di ma jàngal, ndax fekk na sax booba def naa école. Waaye xam nga du àgg ñàngum géwal tubaarkàlla CM2.
CM2.
Kese.
Ni ko tonton Gar bi di waxee.
Laaw la
classe ub géwél yi.
Bi ma bindalee ni ma nii nga war a def.
Ndeysaan.
Waaye fexeel ba fu la wóor bu fa dem. Ma téye sama dignité.
Dëgg la.
Ma dërëm yaa ngi may dégg.
Dëgg la.
Ma laaj dafa am solo, tey laa la koy tojal.
Ndeysaan.
Guddi yi damaa fexe ba koo mën a doon ci àdduna, boo ma woowee te xamante wul, da nga may fay cachet, ma doog a ñëw wax la foo boo bokk ak réew mi. Xanaa mosoo dégg li?
Déedéet.
Fii ma toog nii, koo mën a doon boo ma soxla woon yow xamoo ma.
Dëgg la.
Xamante wul, da nga naan ma bas man la waa nga man la temps laay ñëwee sa xew.
Ah, bas Waaw.
fay ma doog a déplacé.
Wax la say maam.
Bu dee publicité nga bëgg, sama compte fi nii maa ngi ci 478 000. Te bëgg naa nag taalibe Sëñ Tuubaa yi gaaw dem bind bas bari bagage laal plus bi 1 million ñëw ma liggéeyal borom Tuubaa.
Est-ce que
Ni ma mel, li ma xam, li ma am, borom Tuubaa la. Na leer.
Ndeysaan.
Ku dul borom Tuubaa man dimbali woo ma, na leer.
Allahu akbar.
Man ku dul sëñ Tuubaa fii ma toog nii, yoroo sama tedd ne sëñ Tuubaa mooy def may nelaw ba neex ci climatiseur yi.
Ndeysaan, mi ngi waxee Ni ko Papa di waxee.
Yeewu sol jasneer bu wàcc ba ci suuf.
Naan yonent bi rek ko ñor.
Dem te barke sëñ Tuubaa Mbàkke, xewu ma dem. Géer gu ma taxawal dinaa la wax ay bal yoo mën a dégg, moo tax ñu sawar di ma woo.
Kon fi mu ne nii xale yi dañu war a demaat rooti
Loolooy dëgg.
Nanu dem jàngi.
Di jàngi. Waaye tey yan mag comme tey yow, macha Allah, sa frère Samb, yow fi mu ne nii ñan mag nga xalaat ni que xale yi war nañ leen mën a dem gëstu, dem xool te génn ci li nga xamante ne moom la dërëm wax ay Ku lonar baatare, mais gëstu maam yi, surtout jaxase maamu jàmbur yi loolu.
Baatare.
Maa ngi nuyu au passage sama baay Alaaji Mansour Mbaye.
Ndeysaan.
La Yàlla defal ko jàmm te sàmm.
Amin, amin.
Géwél bu bëri valeur.
Dëgg la.
Man ñooñu laay roy, di géwél bu personnalité. Di nuyu sama baay Alaaji Ablaye Mbaye Peex, géwélu borom Touba.
Est-ce que ci sëriñ.
Koo xam ne dafa jeex takk takk ci sëñ Touba.
Bàyyi ma
Est-ce que
Bàyyi ma jóg Peex moom sëñ Touba la bëgg.
Ma jóg Peex moom itam démb toj na Grand Théâtre.
Waaye nag war naa ma ne na sëñ Touba la def ni nga mel.
Bàkk na sunu patron bi, sa waa ji ba mu bég.
Sa baay. Ma jóg Peex.
Koso.
Bàyyam sëñ Touba rek la bëgg.
Ndeysaan.
Amul beneen bët, bët bi mu amoon xoole na ko borom Touba.
Est-ce que
Nopp yi mu daan déggee jox na ko borom Touba. Alaaji Ablaye Mbaye Peex.
Baye Zal la bokkal.
Barke Cheikhul Khadim.
Baye Zal.
Moom sëñ Touba ko dimbali. Doomi sëñ Touba yi nag fonkoon ko ba sën yi ku fi toog fonk ko, def ko ni nga ko def.
Macha Allah.
Nanu jàngiwaat xam-xam. Boo nee géwal laa, géwal la tuddoon. Dan la daan géwal.
Maanaam.
Tudd doom am. Ñu ne ah, bas bari bagage kat, dama am xew, waaye bëgg naa bu imam bi ñëwee, bu joxee tur wi nga jottali ko ca kaw. Ñaari géer yu xuloo, nga sol lu ba rafet.
Ndeysaan.
18 heures kër gi sedd, nga dem jubóole leen. Comme yéen ñaar ngeen mel ne mara di xuloo.
Jubóole nga ñëw.
Bu ma ñëwee ba léegi ñu ngi xuloo ñaar ñi avant plateau bi di commencé.
Ak géen ak géen.
Di xuloo, kii mayu ko dara.
Astafurlah, dërëm def ma
Su ma demee man dafa man nag àdduna may seetaan.
Man maa
Géer bu ma mas a jaxase, taxawal léegi bind ko ci fii.
Jaxase nga nu sànq, jaxase nga nu.
Mun a jaxase.
Mado jaxase na
Ñëw ni ma Diw ak diw wax na la dara.
Boo ñu jaxase.
Man xam nga ban méthode laa yor ci ngéwél.
Waaw.
Mado, bu nu mëneewul, ñu bokk fa nu dëkk.
Ndeysaan.
Ngay am xew. Boo ko waxee ñëpp te waxuma ko.
Dëgg la.
Duma ci ñëw.
Doo teew.
Bu nu dajee du ma la léebu de.
Wallaay.
Waaye bu ma yëgee ni midi rek maa bàyyi midi une minute.
Ma bala.
Du def 2 minutes, dama lay ba ba nga yëg ko.
Ay waay Samba.
Du ma léeboo.
Lii de mooy géwélu personnalité, géwélu VIP.
Du ma xaste, du ma dugg ni sama yoon nekkul, waaye boo ma bàyyee, dinaa la bàyyi ba nga xam ne banaa la.
Waaw. Est-ce que
Te géerug armoire bu la bàyyi, géerug batan gi taxaw.
Waaw.
Eh waay.
Moo tax man nangu may géer, sëñ Tuubaa sama géer.
Sama yëf jaa ngay maas.
Moo tax géer mënu maa def lu ma metti. Au passage maa ngi ci nuyu soxna Wali Mata Kebe.
Soxna ah.
Ñu ni dénk Serigne Bassirou Abdou Khadir.
Oh, sëñ Oli Kebe, wax nga dëgg moom itam.
Nit ku Soxna Wali Kebe nit ku baax. Ñu dénk ko porte parole bi.
Wallaay ku baax. Ndeysaan, kii yàgg na Nu mu tuddati kii, damay ñëw sax ci soxna, déedéet, soxna Wali mi ci boppam.
Bëri valeur, wax leen ci moom. Soxna Wali.
Dama ne
Soxna Wali Kebe mu soxna Waalo mu Serigne Saliou.
Déglu ma bu baax, dama ne.
Ñëwal.
Mati.
Waaw.
Mati Carter mi fi doon toog, sunu nawle ba nekk ca Amérique.
Waaw.
Yàgg na wax mbaaxam, wax jikkoom.
Soxna Wali.
Tubaar fakal la soxna Wali, ñu koy ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam.
baax.
Ak njabootu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa kër Kebe Kebe yëpp.
Ak soxna Fati Sidi, doomu sëñ Sidi bu Cheikh la. Sama xarit la.
Wallaay ndeysaan. Waaw.
Soxna Fati Sidi nit ku baax.
Dëgg la.
Maa ngi koy ziare bu baax, waaye dina nuyu sama yaay soxna Bali Mountakha. Soxna Bali borom fondation bi.
Cey.
Soxna Bali Serigne Soy.
Yaay
Soxna Bali social.
Jaariyatu laay moom itam, jaariyatu laay rek.
Mbaa xam nga ni koor geeg Poroxaan kenn mënu ko ci.
Wallaay, nee naa moom day sunu yaay.
Yaay Xadija
Waaye loxoom day ñëw, ñaanam di ñëw.
Loolu am. Borom fondation bi.
Ah, tubaar fakal.
Koor gi bu jotee santaane Day jël oto ba mu fees.
Moo ci mën. Moom noonu.
Yóbbul leen ko.
Wallaay, social.
Waaye géwal dafa war a defaru.
Dëgg la.
Géwal dafa war a am personnalité. Lii ma lay waaj a wax nag, na ko Sénégal gépp capturé te bind ko. Lii ma lay waaj a wax, boo ko déggaatee maa ñëw.
Waaw.
Bu Alaaji Mansour Mbaye jàllee, sama baay Alaaji Mbay Beex jàll, réew mi ñu nekk, ku fi géwal di wax, su ma duggee ci bërëb da ngay xaar, du ma sama wax.
Dëgg la, yaa wax léegi.
Su ma waxee da ngay dem toog.
Ah Kon géem bi toll na fii tamit ci géwél yi tamit am na.
doon xale yaru.
Gém bi tamit.
Xanaa yow déggoo li ma la wax de, dama ni.
Waaw, sañ nga ko wax.
Bu weesoo ñaar ñi ma limal, ku fi géwal, ku fi géwal, sama ginnaaw gii ngay root see, déglul bas bari bagage guddi yi, du ma wax ak ñoom, nan xaar.
Ndax da nga gëstu. Ah. Macha Allah.
Bokkuma ak ñoom.
Xanaa ay raba la koy dee wala da nga jàng?
Sama baay Alaaji Matar Samba doonoon daanaan.
Oh.
Jëm jàllo mi ci jajji ma Samba ne defal ko du jëg fan nu be du ma géer ah.
Ey waay, nañu jël benn soowu xaas, benn soowu kii nu mu tuddati, Mouhamed Niang, Serigne Saliou, moom laa ko bëgg may.
Am nan gan.
Xol bi dal tuuti.
Avant ñu dem ci Mohamed Niang, ma ñëw tuuti réussi.
Ci kan nga bëgg ñëwaat?
Waaw, dafa am ci ku ma bëgg a ñëw nag, koo xam ne dafa maa jox fii nekk Dakar.
Dëgg la.
Te kooku nag bëgg naa leen a jaxase, mu indi valise fii, yaa ngi koy gis.
Waaw.
Seen valise bi ngay gis, mi ngay dégg ci réew mi.
Waaw, dégg.
Borom valise yu baax yi, du ma tudd sax tur, waaye am na ko doon xew fan yi, valise am yebbe yëpp moo ko jox.
Moom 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 xew yi.
Nan fa dem
Am na ko doon yebbi fan yi.
Déggoo ma ne la moom moo toj xew yi.
Du ma tudd tur bi. Xew réew, xew réew fi mu dem Dakar, valise yu bari yi maa ko yóbbu.
Valise am ya de moom la.
Man mii la.
Wallaay.
Du ma tudd tur wa, maa ko yóbbu, maay géwél sëtu sëñ Manu bi Mohamed Mbacke, maa ngi koy ziar, mu soxna Mbène Dendey, macha Allah, tubarkalla, Mohamed seen valise kenn du yow ci valise yu baax.
Jërëjëf. Son bi nag ñu ngi koy may bu baax sunu sang ji nga xamante ne moom moo di Mouhamed Lamine Niang, moom itam mi nga xamante ne Serigne Saliou rek ko ñor. Kon nag sëñ Mouhamed Lamine Dione, yow itam, yow yii yow nañ koy may, ndax xam nañ ni Serigne Saliou rek nga bëgg. Kon nag yal na leen Yàlla taas ci barkeem, yal na leen fi Yàlla may ndam, lépp lu ñu song daal sunu borom daanan ñu ko may ñu ci xéewal yokkute abadan daay. Man ñu dem xooli Mouhamed ñaaw ñëwaat.
Maa yoon wi tee Cheikh Ibra Fall misaal la aboori jaar baraw na, xam na borom Yàlla faale Bamba ko jàlle te yaay séddale tarbiya di sa biir, yaa xam mbool ya ca biir, yaa dem magasin ba jël fa marchandise ya, yaa dem ba fa moom ba woo borom marchandise ba. Safar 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 gi ñëw na, bégal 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 murit bi raw nga, jëfal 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 ngërëm li yees na, yegal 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 Yàlla du jeexal.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk a ma neex.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk a ma neex.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk a ma neex.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk a ma neex.
Mina laa illallah.
Mina laa illallah.
Ay na muritulaay, Yàlla ma ci woo, wuyu naa woote mbaa.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk a ma neex.
Saber gi nga tànnoon.
Saber gi nga tànnoon.
Keroog ruu yi nangoon, yonen jóg na la moom, yëgën yow rekk a moom.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk a ma neex.
Bale gaa yi jébbaloo.
Bale gaa yi jébbaloo.
Waxal yaa ko waxoon, dëggal gëm nga doroon, sa mbir leer na fa moom.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk a ma neex.
Xamal li nga fi doon.
Xamal li nga fi doon.
Murit teewlul sa yoon, sàggan moo di sa noon, farlul jël li nga moom.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk a ma neex.
Ngërëm rekk nga moom.
Ngërëm rekk nga moom.
Ndigal mooy taxa doon murit yooyo wéral te sellal jikkoom yaa.
Murit laa bëgg a doon.
Murit laa bëgg a doon.
Murit saadix lay doon, murit jàmm la moom, murit rekk a ma neex.
Li mu yéene fi moom.
Yéene moroomam.
Du ci jaan ak xaadir.
Ñaseen ak laayeen.
Du ci waaso du xeet yi.
Te du ci giir.
Du ci njaaga du maabo.
Tukulóor ak séeréer.
Mbégte mi ma am man dama yéem.
Cey Borom Tuuba.
Sama xol bi daa sax ci bànneex.
Jàmm rekk la.
Yëgatuma neex ndax neexam gi.
Cey Borom Tuuba.
Dëgg dëgg bànneexay waa ji.
Jàmm rekk la.
Sàppe suli suur suurawu xiif.
Cey Borom Tuuba.
Yàlla rek a dul sàlli saf gi.
Jàmm rekk la.
Fitna rawul gis lu dul moom.
Cey Borom Tuuba.
Sama peru bët yi ki lay xool.
Jàmm rekk la.
Ëpp na ma ndey, ëpp na ma bàyyi.
Cey Borom Tuuba.
Teewul jox na ma ndey ju baax bàyyi.
Jàmm rekk la.
Ku furu mënul seede ji waayi.
Cey Borom Tuuba.
Sukuru de mooy sax ci lay laay.
Jàmm rekk la.
Ku ko amagul wëril bi.
Cey Borom Tuuba.
Benn la fi Yàlla defar fii.
Jàmm rekk la.
Nos gi nu am yéene nañ leen.
Cey Borom Tuuba.
Yàlla bu mu leen umpu ñam leen.
Jàmm rekk la.
Seere sa bursin seere un kii.
Cey Borom Tuuba.
Tax ba kumandoo fente xet.
Macha Allah, Mouhamed ñoo la woon, nee naa leen muy way ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou. Te nee naa leen saa yi ñu waxee Serigne Saliou rek, sunu xel ci kenn dong rek lay dem. Ba tax na fi mu ne nii tamit dañuy xool sunu gan gi. Ndëgëm boobu ba léegi mi ngi toog di wax rek, waaye ñun itam dinañ ko won ni ñun ñoo ko ëppi pexe. Li ñuy def rek, dama la naan Bas, dama bëgg rek nga wax allo, ma xool ndax di nga xam kii wax ak yow. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay. Du ma ko wax nag yow la kan, waaye damay bëgg xam rek tey ndax dina xam kan nañ koy paas en direct ci télévision Futurs Médias, rawatina seetu bi. Neel allo.
Oui, allo.
Ah, Serigne Lamine.
Allo.
Ah, yow noo xamee ni sëñ Lamine la?
Serigne Lamine Jonn, tubaarkàlla, laaw la cat baaxkat bi. Taaliba Serigne Saliou bi tey fa tey fii lu ne wax nan la ko.
Ndeysaan.
Ma doon dërëm mi, tubaarkàlla, xam nañ ni Serigne Saliou rek nga bëgg.
Macha Allah, macha Allah.
Borom waañ wi, tubaarkàlla, borom waañ wi nga xam ne nee nga ma lu ma am man Serigne Saliou laa koy delloowaat.
Ndeysaan.
Waaw, wallaahi ndeysaan.
Ki ni woon sunu borom mi bind ku dul sunu borom mi bind jaam ñi ëpp ma yërmande ci ñoom.
Barke Sëñ Saliou.
Ñu ngi nii ñu affiché la, tubaarkàlla, ci écran yi.
Ndeysaan.
Macha Allah,
laaw la ca tubaarkàlla, nga baax ni ma lu ma am lu ma nit di wax, ma ne ko waaw, nga ne ma waaw, man la waaw, nga ne ma wax ko ci Serigne Saliou.
Est-ce que macha Allah ba
Sa waa ji Serigne Saliou nag dimbali la, def la ni mu la def. Borom Bambey.
Macha Allah.
Ndeysaan, yow
baaxkat bi, borom waañu mag wi 150 man yi bu nee ngóob li nga def 120 125 man kenn mënu lu ci.
Macha Allah, sëñ Lamine. Ñi ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, am mbégte loolu jot la.
Allo Mado. Ñu ngi lay
Ndax tubaar fakàlla Boobu ba léegi gis nañu bi góob bi ñëwee ak li ci xew yëpp, àddina wërngal këpp ngi lay waxtaanee.
Allah.
Waaye ginnaaw bu loolu weesoo, ginnaaw bu ñu waxee sa cofeel ci ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou, dama bëggoon tuuti rek ñu taxaw ci Bas mi tey. Di ma naan mu doon xale, ñu njëkk ko xam ci lépp loo xamante ne moom moo di ay bongo ak ay yëf, àddina yëpp doon ko tuddee Bas Bere Bagaas. Waaye ci ndimbalu sunu borom ak cofeelam ci Serigne Touba tey, ëpp naa wax ci waa kër Serigne Touba te doo ko tudd. Tey yàlla boole ngeen xamante, yan seede nga ñu mën a defal ci moom, ci xale, ci ngéwél, li mu maîtriser ay maam ak dayoo bi ko sunu borom may tey, lan nga ci mën a wax?
Macha Allah Modou, maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñi nga bokkal plateau bi yëpp.
Dërëm.
Di la waaw, ñoom soxna dërëm.
Wallaay ñoo ngi lay
Ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Wallaay joon.
Di la wax ci sama waa ji, kooku mënuma wax ci moom lu bari ndax moom léppam day sëriñ bi. Waaw, moom mooy géwélu Cheikhul Khadim. Moom dañoo bokk sëriñ Touba, bokk sëriñ Saliou Mbacké. Mu nekk nit ku baax, ku yàlla baaxal. Du fekk dara lu ñaaw, moom lu mu gis dina ko fexe lépp rafet, barke sëriñ Saliou.
Est-ce que
Fekk na ma ba biir Xelkom. Kon moom àdduna boolewuñu, sëriñ bi moo ñu boole. Waaw, kon dañ koy ñaanal rek yàlla suñu borom bi ñu moom lépp mu defal ko jàmm ak xiiwal yu yaatoo yaatu ci barke sëriñ Saliou.
Amiin yaa rabbi.
Daal di la koy defal, defal ko ñëpp rek, barke sëriñ Tuubaa.
Amiin, yow itam.
Bas moom, bas moom mooy li ma waxaat, dama koy baamtuwaat, mënuma wax ci moom. Ndax dafa nekk xale boo xamante ni loxoom dafa set. Mu mën a bokk ñëpp ndab. Mu nekk nit ku yàlla baaxal. Àdduna yëpp xam ko te bëgg ko. Ndax lan? Ndax lim doon muy géwélu Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacké.
Macha Allah.
Waaw, kooku moom Mado, kàddu yi du bari xam naa.
Wallaay wallaay, xam naa balaa ma lay bàyyi rek, xam naa ni xol sedd na, mais question bi ñëpp di la laaj, lan moo la xiir nga jubu ci li nga xamante ne moom moo di waañ wi? Mbana ni mu jafee ci benn mbana, nga teg lu toll ci ay 150 ak i mbana di ko teg, di ko waajalee li nga xamante ne ak di ko bendalee nit ñi, lan moo la ci xiir, sëñ bi?
Waaw, xam nga ñun Serigne Saliou dañoo dimbalee lenn, te Serigne Saliou da doon wax naan Serigne Touba sama baay Cheikh Ibra ñaari jëmmi kenn. Te Cheikh Ibra Fall ñëpp xam nañ ne joxe ñam moo ci sutoon ñëpp.
Dëgg la.
Te moom nee woon na kat dabe ndab.
La dëgg.
Te ñun bi ñuy gën a nekk tout tànk di voyager ak a dem ci bitim réew, réew yi ñu doon nekk yëpp, kër Serigne Touba yi ñun ñoo koy téye, ñooy joxe xéewal yi. Serigne Saliou loolu la ñu séddee. Ba nga xamante ne nii ñu wëlbatiku nekkaat fii Bambey di ànd ak doomu Bambey yëpp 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 di liggéeyal Serigne Touba. Di ànd ak waa àdduna di waa Sénégal yëpp di liggéeyal Serigne Touba ci toolu Serigne Touba yi di Xelkom. Ndax yëbu ñu ci mbàcc mi ak ngóob mi rek. Ba ci witt ñebe ji. Bu ñebe ji ñoree dañ koy witt di ko yóbbu.
Ndeysaan.
Bu ñu witt ñebe ji, ñun ñoo leen di toggal ay xéewal, di leen ko séddaleel ci tooli Xelkom yi. 15 daara yu Serigne Saliou am yépp, soxna Modou, ñun dañ fay togg ay xéewal yu yaatu, di ko yóbbu, di ko séddale. Ba quatre daara yi Serigne Cheikh Saliou dolli itam, dañ fay def ay xéewal, di ko fa yóbbu.
Macha Allah.
Te loolu nag, ñun Serigne Saliou dañoo moom. Lépp lu ñu am Serigne Saliou la.
Macha Allah.
Waaw, lépp lu ñu am rek ñun Serigne Saliou la. Loolu daal Serigne bi daf ñoo sàkk pour ñuy bernde. Kon ñun dañuy bernde ba àjjana.
Amiin yaa rabbi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ndeysaan, ci régie ba Haj Malick, ab réalisateur, ndeysaan, ma nga cee tuur sax ay xéewal, ndeysaan, te moom ku ko xam xam ni Tiwaawan la fekk baax, waaye liñ naan lu baax rek a baax. Kon yàlla na la Yàlla fay. Haj Malick, yow itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, Mado,
jërëjëf sëñ Mamadou Lamine Dione. Jërëjëf.
Jërëjëf, kontaan nañ, nga nuyu ñu ñëpp, Mado, jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla fay. Kuy def lu baax, Yàlla rek moom.
Tubaarkàlla, nit ku baax, ku bëgg Serigne Saliou, nit ku oyof te modeste. Bi ni doog a xamante, barke Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul, dama doon def vidéo nii rek, mu fekk ma fu may jëndee ci xayra rok, ku di wax rok El Capo, may jënd ay hamburger yooyu, mu ne maa yow doo def vidéo ci Serigne Saliou.
Ka daal di te nag.
Doo def vidéo ci Serigne Saliou. Loolu barke Sëñ Tuubaa ni leen xamante. Waaye manit ak sama oyofte, man it der ci Sëñ Saliou, barke Cheikhul Khadim, mu génn junni yu bees tàq jox ma. Ñu jàppante nag, fasante ko la rek ngir sëriñ bi. Ni mu ko waxee dëgg la. Waaye yal na Yàlla dimbali ko te taxawu ko.
Macha Allah.
Sëñ Tuubaa lu mu jur da ngaa gën, encore une fois.
Wallaay, wax
te yoon wi gën a gaaw, li gën a gaaw ci àdduna, te boo ko mosee tubaarkàlla tàkkamti ko, borom Tuubaa.
Ndeysaan.
Yow nag da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa.
Est-ce que loolu
barke Cheikhul Khadim, bëgg soxna Bali mu taxaw. Dinaa ñëw nag sa ku ba nit ku baax, muy soxna Momi Kebe.
Soxna Mominatou Kebe.
Waaw, soxna Mominata Kebe, moom baayam Alaaji Njóogu Kebe, foo dem ci réew mi, titre foncier ma nga fa.
Dëgg la.
Ay tale ma nga fa, ay forage ma nga fa, kër ma nga fa. Waaw.
Dëgg la.
Boo ñëwee Touba, am na fu ñuy wax forage su Njuga.
Wallaay.
Sama wetu koñ am na fu ñuy wax Tali Njuga Kebe.
Ndeysaan.
Milliardaire Serigne Touba bi, Xaadim borom jumaa ji. Lu mu am jox na ko Sëñ Touba ca dëkkam ba.
Ndeysaan.
Waaye doomam ji ñëw feddliwaat ko ba bu gisee ko sant Mbàkke day raam ba ci suuf joxe addiya.
Ndeysaan.
Soxna Mominata Kebe mii miinante wun sax nag.
Dëgg la.
Waaye tubaarkàlla jëfam. Te léegi dara mënoo koo def ndax réseau yi te du feeñ.
Wallaay.
Waaye yàlla yàlla sàmm ko. Mu doon nag ku bëgg Serigne Saliou.
Est-ce que moom itam
léppam di Serigne Saliou. Waaye nag moom it borom valise yi.
Dëgg la, ci moom laa bëggoon ñëw. Kooku nag moom booy waxoo xam ñun ñëpp xam nañ ko, Mouhamed Mbacke, ndax amatul xew bu rëy bu am ci réew mi te gisuñu ay valise am. Bii su ngoone sama xel day dem ca moom, ndax valise yaa ngi woon noonu tege. Ñun xam nañ bu baax sëñ Mouhamed Mbacke borom valise yi.
Mi ngi parcelle.
Ah, yow tamit doo ma bàyyi.
Lii ma leen ko waxee nag, man maa ko wax. Dinañ di fii valise yi ngeen teg.
Ah, yow tamit fii nañ koy teg en direct ñu
leen ma ñaata ngeen bëgg.
Dinañu neex.
Da koy jëf.
Moom ba pare dañu sponsorisé sunu émission bi, moom nañ koy dénk.
Ah, moom nga bëgg.
Ñu defal ko émission boo xamante ne bu mag.
Kon def
mu ñëw ñu yëngal fi, macha Allah.
Mohamed, kon diglu dégg nga Mado, nee na nga ñëw, tubarkalla, macha Allah, tubarkalla,
doomi soxna réalisateur, ndeysaan.
La cat na ñëw. Na nga ñëw indi valise yi, Mado wax na ko.
Wax nañ ko de, maag dërëm ñu ngi koy xaar, waaw.
Soxna Mbène la sa yaay tudd. Soxna Naar Mbàkke la yaayam tudd, Serigne Modou Xëree ko jur, soxna Xëree loo ko jur, Serigne Dame Abdourahmane Lo.
Dëgg la.
Serigne Omar la sa baay tudd. Sëñ Mamor Dendeye ko jur, Serigne Modou Xaban, sëñ Mandumbe.
Est-ce que
Waaye boo nuyoo Mbakol ñu fay la, boo demee Kokki boo nuyoo dañ naan la bienvenue. Sa maama njëkk yor ko sant Mbàkke ci yoon wi, su Mohamed Mbàkke. Loo bi Touré la ñu jox ma di soxna mi ci baar yi, moom fa soxna ab sa Mbàkke jox ko sëñ Kokki njegi si njëy, moom fa soxna Faati sa Jóob ak maam Cerno Aminta Mbàkke. Ñu jël maam Cerno jox ko sëñ Dame Abdou, ñu jël Aminta Mbàkke jox ko sëñ Dame Abdourahmane Lo, moom fa Aminta Lo, Faati Lo, Xari Lo, Roqay Lo, Aminta Lo. Ñu jël Aminta Lo jox ko sëñ Modou Moussa mi jëlee raay bi Njaareem indi Touba, jëlee bàyyam Njaareem indi Touba. Laaw la ca tubarkalla. Maami Sëriñ Moussa, maami Sëriñ Maam Baara mu sëñ Moussa mu sëñ Abdou Aziz. Di nuyu waale nag Fatou Gaye, madame Mbacke.
Macha Allah.
Nit ku baax, ku bëri valeur, tubarkalla, macha Allah. Dama ni Mohamed Mbacke nag fii la.
Macha Allah, kontaan nañ ci moom. Gis ngeen rek mbokku téléspectateurs yi, tey nii nañu bëggoon defee première partie ak deuxième partie boo xamante ne dañuy waxtaane ngéwél dërëm. Wax na ko sànq, ngéwél fi mu ne nii day bëgg nax saay, ndax li ñuy naan xale yi dañ leen wëccee puso bi, puso bi bëgg réer, ndax dañuy fàtte dem di gëstu, te gëstu dafa am solo. Te tey je pense que tey Bas wane lu ne la mel, macha Allah.
Xol sedd na képp kuy noyoo Serigne Touba rek, tey sa xol féex na. Ndax tey dañu woo doomu Touba, mu ñëw wone ni moom mu ngi Touba. Ndax da daan yëngu ci yi ñuy yëngu. Waaye keroog bañ ko teree ca dëkk ba, dafa bàyyi lépp ne man maay géwélu Serigne Touba. Ndax fii ñu daan teg xale yi ñuy bongo ko taasu, fii lañ ko daan def. Bas, dama laa xam. Fii seetu yu njëkk ya, da nga daan ñëw ñuy pelloog yow. Mais jour bañ teree tëgg meeg foofu loolu noonu, jour boobu la ko bàyyi. Ma ne ko benn jour, ma wax ko waa Bas bari bagage, Kañ ngay ñëwaat indi? Mu ne ma dërëm banaa lool. Léegi géwélu Sëñ Touba.
Sax léegi yëpp xale la woon.
Waaw, léegi xale la sax.
Laa doon sama baay.
Waaye kay ma Dégg lu ma
Sëñ Touba rek la bëggoon. Tubarkalla, ñu dénkoon ko sama tante ju baax. Ajaratu Ndey Ngoone Jeng mi ngi may seetaan, yaayu Ndey Yàlla Samb ak Fat Bintou ak Mami.
Waaye
muy samay doomu baay. Sama papa ndaanaan la woon dërëm. Te sëñ Touba la bëggoon.
Ndaanaan.
Man nag guddi yi ñu toll moom nii, man jàpp naa ni sama entreprise borom Touba la. Man aw ma fu may xëy.
Macha Allah.
Kenn dimbaliwu ma, sëñ Touba ma dimbali.
Yàlla na la
Macha Allah, yal na Yàlla jàppale ko. Oumy Jaaju bu London ñu ngi koy nuyu. Jetou Ndiaye depuis la Mauritanie ñu ngi koy nuyu. Ñu delluwaat bu baax Touba, comme ni ñu ko waxee, sunu buntu foofu rek ca kër ga, sunu yaay ji soxna Bali Muntaxa Bàjjen, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak ña fa nekk ñëpp di ko waxal, macha Allah. Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar ku ci nekk. Di nuyu soxna maam Sey mu sëñ Fallou moom itam. Day sunu waajur waaw itam.
Sama yaay soxna maam Sey.
Soxna maam Sey bu baax.
Lay sa ma
moom Libaas Dia bu kër Aram jàppale ñu boole woon te dara ñaaw ci. Macha Allah.
Libaas Dia doomu ndey Zeyna, ñu baax loolu, yàgg ñoo Yàgg ñëw nag nekk suñu sponsor fii ci télé bi.
ak ñoom ki ne Libaas. Ci télé bi.
Comme Libaas ba tey yaa ngi suñu xol yi.
Tubaarkàlla, Alaaji Moodu Maamun.
Ah, sëñ Maamun borom Touba ameublement.
Illa sama waajaa ngi noonu.
Waaw, chéri soxna Jaariyatu
la. Xam nga ni bi muy ubbi Touba dañu bi mu ñëwee Touba di laajte ku ko war a defal publicité.
Wallaay.
Dañ ni ko géwalu borom Touba bi.
Wax na dëgg de.
Mu jàpp ma nag Alaaji Moodu Maamun. Borom Touba ameublement.
Wallaay.
Canapé yu baax yi ci réew mi moo koy jaay. Preuve laa lay jox.
Yaa ngay doxante sama kër, ñoo ko miin miin na télévision Futurs Sëñ Maamun.
Dama lay jox preuve. Bi mu sañcee Touba, bi mu sañcee Touba, Maam Ndiaye Savon mu sëñ Fall.
Est-ce que
sama xarit boobu nga xam ne nee naa ko gaynde nga ci digg réew mi, nga fexe ko ba marqué sa empreinte.
Wallaay.
Yaayu Sëriñ Fall.
Foog ñu tàkkoo.
Bokk ndeyum fuu.
Ndeysaan.
Barki bi ne ginnaaw su wala màggal la ko jaay ay photo yoo xam ne tubarkàlla dani ma sa waa ji dafa mën.
Macha Allah.
Ajaratu Maam Ndiaye maa ngi koy nuyu, mu doon ku baax. Waaye nag di nuyu jànkatu xasida yi may fréquenté. Man nii nga ma gisee.
Macha Allah.
Yiw laay toogal.
Dëgg la, da nga baax.
Di toog ak Fatou di ku baax. Day jaay koko 28. Man dewuma fenn, aw ma garan place. Fatou laay toogal, Saliou Gueye xasida.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu Alaaji Seck. Waaw, sëñ Saliou, maa ngi nuyu Alaaji Seck sunguf ak reen. Di yëngu tubarkalla ci njàng xasaay, waaye di faj ay aajo. Di ku baax, di xale bu am valeur.
Macha Allah.
Baye Modou Samb, Baara Fay. Ku lim da ngay juum, tubarkalla, macha Allah. Man daal ak Assou Mbacké, Assou Mbacké Samb. Man daal man ñu baax rek
yaa ngi nuyu àddina yëpp daal ak Sénégal, ndax yow ñëpp la bëgg.
Waaw, di nuyu ñëpp daal. Waa Touba bàyyiwuma kenn, ku ma fàtte xam ne sama xale fatu.
Wallaay wallaay.
Doxalal di ci nuyu ki nga xamante ni mooy madame Niass Fatou Gueye, sama mag ak Awa yaa Awa Altes, di nuyu képp koo xamante ni rek li ngeen nga. Di nuyu nag les 12e gaynde.
Ndeysaan.
Les mains propres, Paco ma nga Maroc.
Ñoo la rey fi mu ne sa baat bi ko dee.
Damay répété parce que ma bëgg a Sénégal, képp ku laal Sénégal rek man nga laal, parce que man dama bëgg Sénégal.
Ndeysaan.
Lépp lu artiste di yëngu, boo ma fa jeexee danga may gis.
Wallaay, vidéo yi nag waroon nga ñu ko jox, xam naa fii ak mercredi. Gis nañ yaa ngi ci nekk di ci def un travail bu exceptionnel. Lépp lu ci vidéo yi nga xamante ne xam naa fii ak semaine prochaine dig ñu ko jox ñu mun ko jàllale ci télé bi.
Loolu du dara. Di leen nuyu sama naataango yooyu nga xam ne fa laa nekk ak ñoom, ñoom Ara. Su ma nee Ara rek wax naa mairie ak maire Rougui, parce que am na ay mag foofu yoo xamante ne ñooñu mag di teg seen loxo ci nuyoo bi, Pape Massar ak Paco, di nuyu ñëpp pour la nga xamante ne ay 12e gaynde. Tey nag damaa jaar sama kër mag Fatou Gueye, borom Liberté 1. Mu daal di jaar ma ci ensemble bu nice.
Moo la yóbbu ci brunch bi ba baat bi dee nii.
Déedéet, baat bi moom dama soj.
man Maa gagné dërëm moom. Tey moom lekk ma moo lekk.
Je suis fatiguée. Waaye nag lu ma sonn sonn damay ñëw pour fans yi.
Wallaay wallaay.
Lu ma sonn sonn dinaa ñëw pour fans parce que bëgguma leen raté. Ñu ne dërëm nii ki na. Bu ma feebaree sax damay ñëw, man maa bëgg sénégalais yi di bëgg.
Dëgg la.
Tubarkalla macha Allah, ma àndoon ak dërëm essai dërëmet ci bopp bi. Tey kanam gi defaruma ko ndax dama soj.
Waaw, yaa ngi rafet.
Non, dama soj, moo tax ma takk samay gilee maa joor daa di ñëw ànd ak sama mag Fatou.
Macha Allah.
Mu def nii.
Mu def la nii, doxal tuuti, ñëwal nii nii, doxal nii, doxal.
Karaté kaala nag.
Jaajëf, tànk bi.
Ah, loolu ngay laaj.
Waaw.
Léegi nee na ma karaté kaala.
Léegi tànk bi day dërëm, yëkkatil ko tànk bi mu gis. Yëkk ya macha Allah, tubarkalla. Waaye yow itam sànq ba tey bas ñi ngi laajte sa bassin bi.
Bassin bi lakkale.
Nii nal nii.
Waa bassin bi tubarkalla, ki ma ko xottil. Nee naa ko xol bi nga yor, xol bi nga yor ci réew mi, ki ma xottil bassin bi.
Ak bëri Waaw.
Moom zaahir boole wunu, magama ñu boole, moom i dadi sekk muy latt jub digg bay waale ba laal.
Ku baax, xale bu
Damay jub samay jàng tuddee ko mu ni ma demal ci Aba ki koy ñëwal benn téere bu ñuy wax Aba.
Ndeysaan.
Mu natt la, jëndal la jasneer, Nga sol ko Lat Jóob diggéen mbaay Joor Isa diggéen mbaay ndaagu ndaagu diggéen mbaay kuro falek diggéen.
Macha Allah. Jox
ki ne la ni jooy ba tey noppeegul. Jigéen nga ko jur.
Wallaay dëgg la. Oh.
Moom i dan di sama xarit piisu jasneer la ma daan may. Kooku fu ma toog ci plateau dinaa ko wax lu baax. Moom mbiru àdduna boole wunu magamuñu boole pour mu leer nit ñi.
Dëgg la loolu.
Waaye man nag nee naa sama compte bii bu ma ci waxee affaire u zaay rek ay artistes ak yii moom moo tax.
Ndeysaan.
Waaye di nuyu borom télé bi nag.
Ah.
Abdoulaye Daro Mbaar tubarkalla réew mi yàqu.
Borom la Borom la 3 janvier.
Bi nga juddoo ci réew mii.
Teg leen nataalam ñuy gis.
Ni Youssou Ndour laa tudd, dem jàngi ba jàngi jot. Bi nga ñëwee loo yor joxaat nga ko sa réew, génnoo réew mi.
Billaahi.
Nga baax ci réew mi yow xoolal. Lu nit ni naa ko def bu subaa yow def ko ci guddi gi taxaw.
Dëgg la te boolewul dara ki wax.
Heure bu xale yi xëyee wax lu ñu xamul, Youssou maa jigéen nga jëf lu nu mënul te nit ki bu jëfee baraw la doo mën a wax ba daf ko.
Laay laay li laa Tuy.
xale yi. Nga baax ci réew mi, ndey soxna la sa yaay tudd.
Da waxal.
Iliman Ndour sa baay la ni jooy tund peggunu nga baax bari valeur ci réew mi, ku la teg loxo ci réew mi ne la kaaju ba da nga koy faxas.
Cem.
Nga baax bari valeur tubarkalla masha Allah. Waaye nag Lat Jóob dégg bàyyi sama mag jawaale balaa ko sekk maa ngi koy nuyu seeri soxna ay dara sërif ba.
Mooy baayam.
Sunu waa jàngi.
Baax 3 janvier xale yépp ñu ngi koy waaj.
Borom la 3 janvier. Waaw.
Sénégal gépp.
Waaye lu mu yor li ma la wax rek, lu mu yor joxat na ko réew.
Dëgg la.
Télé bu rëy bu toll nii ngay di employé teg Abdoulaye Darou Mbaar ci réew mi eh kenn du la ñaawal.
Jirim jooyul bàyyi jooyul.
ba nga baaxee dafa yàgg. Gën ci réew
Bàyyi Birane Ndour.
Macha Allah, Youssou Madjiguène, donc borom le 3 janvier, les dates sont lancées, xam ngeen ko incha Allah. Nee nañu Dakar Arena, le grand bal. Képp koo xamante ne daal bëgg nga ticket, ñu leen di fàttali incha Allah mun ngeen dem fi nga xamante ne moom moo di ci jili CSB cité Kër Góor gi, mun ngeen am ci ay ticket. Mun ngeen ñëw fii ci cosaan aussi wut si ay ticket ci tonton Jean. Juste que cosaan moom les tickets de 10 000 jeex na, waaye yeneen ticket yëpp di ngeen ko fi fekk ak yeneen structure yoo leen dem di ngeen mën a am ticket yëpp. Mun ngeen dem RFM, dem TFM. Képp koo xamante ne da nga tayal ñëw, mun nga dem woote ci Bolt livraison mu indil la ticket bi nga bëgg ba fi nga nekk ak foo munti nekk dina la ko indil. Bu leen fàtte dem ci ay Sub Eco bi nekk El Mansour, bi nekk Golf, bi nekk Pikine, bi nekk Guédiawaye ak Mbour, comme ni ko dërëm waxee. Waaye ñeneen ñi nga xamante ne aussi ils préfèrent acheter sur le net, mun ngeen def www.teewticket.com. Macha Allah, boo leen ci duggee tamit incha Allah di ngeen mën a am ay ticket. Di remercier encore sunu sponsors yi nga xamante ne tout le temps ñoo ñuy bunge, que ce soit Orange, Orange Money, Vivita, Visible, Ground, Sojip ak ñeneen ñëpp, ñoom Marva, PLM, GFM, ku ci munti tudd da ngay lim, da ngay juum te doo matal. Mais en tout cas bu leen fàtte sunu ay challenge yi nga xamante ne macha Allah Fallou Couture mi ngi ci biir, waa Sojip ñi ngi ci biir, Marva, Terre, Bâche, xel seen Xelcom, seen bâche, ah donc Sen Terre, donc Air Sénégal, Air, ñoom ñëpp daal ñu ngi ci.
Mado, soo paree
Dogguma la sax, maa ngi nuyu sama benn téer bi may ñëwal yi may sol yëpp.
Waaw.
Ku ñuy wax Fallu Mamor Mbay.
Mamor Mbaye.
Mamor Mbay Touba Xayra la ñëwee, di nit ku baax, ku bëgg sëñ Touba, di jàng ci xasida yi, waaye boole kook di ma ñawal. Yàlla yàlla defal la jàmm, Mamor Mbay.
Macha Allah.
Nit ku baax.
Di nuyu waale aussi comme ni nga ko wax dërëm kenn ngay nuyu foofu rapidement.
Xamante ni tubarkàlla moo ma habillé. Léegi ma fàtte numéro bi nag ci tàggatoo bi génnal yow ana nga faatu. Maa xalaat sama verre yi sax mën naa tax duma ko gis.
Le temps ñuy ñëwaat tàggatoo rapidement. S'il le faut ñu nuyu baat bu baax ki nga xamante ne moom mooy madame Guissé, moom itam nekk ca VDN, borom Bobo, la boutique Bobo, madame Guissé. Donc moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, nekk ci VDN bi. On a une tenue offerte là-bas, dinañ fa ñëw. En tout cas merci à toi. Di remercier bu baax Ndeye Naar Thiam, moom itam sama magu bopp, borom Saliha crèche Saliha nekk ca Mamel, moom moo yëkkati yére bu rafet bi jox ma ko, donc jëndee ko ci boutique ki nga xamante ne moom moo di Amika, la boutique Amika de madame Samb, moom itam nekk ca Mamel cité Makiou. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier. Pour la coiffure, c'est Glam by Mado. Ñu ngi remercier bu baax ki nga xamante ne moom moo di Monique ak képp koo xamante ne jàpp na ci émission bi, ñoom Haj Malick, Papa Lay, Eva ak ki nekk ci son bi, sama doomu bopp bi, et toute l'équipe technique bi nga xamante ne ñi ngi nekkee fii ci SSP, ñoom tonton Jean, ñoom Modou, ñoom Ron, ah donc ñoom Pierre. Nee naa leen ku lim da ngay juum wala doo matal. Dërëm ki la sañ seel.
Muy ki nga xamante ni mooy Fa Bamba, madame Niass. Boutique bi tudd SNC Baye Fa. Numéro téléphone bi 77 586 29 59. Mado mi ngi nii lii baat bee dee.
Macha Allah. Donc Fa Bamba, madame Niass, boutique CMC Baye Fa, moom moo habillé dërëm tey. Elle est joignable au 77 586 29 59. Ñu koy remercier, tenue bi rafet na, ñu koy remercier bu baax a baax. Elle aussi c'est une linguère. Ku la bëgg jot wala bëgg la gis, naka lay def? Parce que yaa ngi wax que mun nga déplacé wu di dem ci ay Événement naka nañuy def?
Waaw, ku bëgg nag ma defal la publicité wala ma ñëw sa événement. Avant xew bi une semaine, nga bindal ma say maam, ma ñëw wax la lu baax, bàkk la loo xam ne soo ko déggaatee maa ñëw. Man rek ngay woo ma ñëw.
Naka ngay def ba mun ci?
76.
Waaw.
481 86 50. 76 481 86 50, nga jot géwlu borom tubaab bi. Boo bëggee publicité nga fay ma, ma bàkkal la. Boo bëggee xew nga fay ma bàkkal la. 76 481 86 50.
Macha Allah, ñu tëjee xam naa ak clip bu Xaadim temps bi, comme ni ma koy waxee ci kanam. Donc Ansou ñu teg, je profite juste pour remercier aussi mes enfants, donc ma petite Prunelle Ngone Bibi Ndiaye, Ngone Degen Chimère, moom itam maa ngi koy bisu di nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di princesse Sylvie et ma princesse bi nga xamante ne aussi moom moo di ay waay lii de mooy fattu ñu ngi ma yónnee ni seen photo yi et la maman de Sylvie, maa ngi ni fàtte turam, yaayu kii tuuti Saliha, sama doom ji moom itam. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di bisous, je vous aime. Ah donc amusez-vous bien et puis on se donne rendez-vous ci beneen plateau, ci beneen émission Le Grand Bal. Waaye Ansou moom itam macha Allah ñu ngi koy tàggoo, waaye ca ñu def ñaan ay man lii di.
Ils l'ont fait, vous avez adoré et depuis ce jour, c'est devenu
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Yàlla nu Serigne Touba boole dimbali ci barke borom Touba, ku ne la ngay bëbët lépp yàlla na ko am.
Bëgg naa leen.
Kii mooy Ansu. Dafa foog ni jigéenu réew mi moo tax ñu wàcc leen. Ansu cey Ansu, Ansu ci biir koñ bi def na toq mbabal, yeewu toog kafe ga fas yéene pëndal yel borom mu ne la kaay eh kaay kaay waaye kaay cey Ansu. Kii mooy Ansu. Feebaru jigéen tuberculose pays bali feebar yëpp la Ansu boole. Bu jigéen rombe ak ñoom lay xoole bàyyi si ci yow ne la patron madame xanaa gan nga fii.
Non, pourtant ak maa yàgg fii.
Balaa ngaa comprendre bu sama nga topp ran iri fiiri bàcc te boo génnee kenn dugg biselem la yor taxaw rek ku dugg mu tiire pan aram dugg mu ne ko pan faatu dugg pan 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 waa koñ bi ñëpp dugg Ansu tiire naan ko pan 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 bilaay moo mën a visé, bilaay moo mën a visé, Ansu mën a tiire, Ansu mën a tiire biselem la yor gel bu jege mu tiire pan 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 bilaay moo mën a visé, bilaay moo mën a visé, Ansu mën a tiire, Ansu mën a tiire biselem la yor gel bu jege mu tiire pan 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 pan.
On Toyota Ansu romb la.
Ansu tiire kat, Ansu sniper du rate balam gaaw ci détente pan ëbbali bu yàgg sax bu ko gisee tekki tubay foog ni mën na tiire eggi feebar na ah ñëpp a koy wër ci koñ bi ndax Ansu toj na fu ne joolaa nga bël ga géwél ba centenaire ñee gàddu kuur ñe la jaasi di wër Ansu.
Asalaamaaleykum, Ansu fii la dëkk.
Ii tey Ansu dee ndax Ansu lu mu tiiree ci bal Messi du ko dugal sax ci histoire football. Balaa ngaa comprendre mu guux sama nga topp ran ii fiiri bàcc te boo génnee keneen dugg biselam la yor taxaw rek ku dugg mu tiire pan moo aaram dugg mu ne ko pan faatu dugg pan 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 waa koñ bi ñëpp dugg Ansu tiire naan ko pan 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 bilaay moo mën a visé, bilaay moo mën a visé, Ansu mën a tiire, Ansu mën a tiire biselam la yor gel bu jege mu tiire pan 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 bilaay moo mën a visé, bilaay moo mën a visé, Ansu mën a tiire, Ansu mën a tiire biselam la yor gel bu jege mu tiire pan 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 Ansu Pikine koo koy jox, Ansu Géejawaay koo koy jox, Ansu Parcelles yow koo koy jox, Ansu Medina koo koy jox, moo Ansu Kaolack koo koy jox, Ansu Thiès koo koy jox, mooy yow Ansu Mbuur koo koy jox. Ansu daal biselem la yor taxaw rek ku dugg mu tiire pan aram dugg mu ne ko pan faatu dugg pan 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 waa koñ bi ñëpp dugg Ansu tiire naan ko pan